Kaliphone, jàppal ni yaa abonné wul. Fii laay live tous les soirs, incha Allah. Démb live nañu ak barki démb, mais ci compte bi, compte beneen bi dama koy noppal ba ci kanam pour ñu am deux comptes. Ba ñëwal Ulay Sow. Bu dee da nga am ventilo sa wet, bari na bëri trop waay.
Kan ci man mi?
Waaw, ñëwal, bisimilah.
Maa ngi lay nuyu, du ñu ma fi fekk ñëpp. Di wax Bella moom, yaakaar naa ni su fekkee moom Habib jurul woon doomam, fit bum ci ànd nii, fooguma bu leen dina ci am, wala mu bëgg a créer doomam rek papa bu xamante ne jurul doomam, te loolu jaru ko fi. Te je pense que am nañu ko xam sax, nit ñi dañuy fàtte jigéen soo. Nolof yaakaar naa noonu la nga am jabar mu nga gis xale bu jigéen bu divorcé, dama 3 mois yi mat, nga takk ko, mu def ak yow un mois rek, mu jël ëmb, nga foog ni doom bi yaa ko jur, fekk juróo ko, fekk ki mu divorcé doomam la ëmb, fekk ki mu divorcé doomam la ëmb. Ñu bari ñu ngi ci dundeloo te xamuñu ko, parce que góor soo nekkee ak yow 3 mois, bu dee deful préservé wu, deful dara, 3 mois ADN am day des ci sa yaram, yow mi ngi ko jigéen ki. Moom Bella, soo demee ba xam ni Habib jurul doomam, te mu am keneen ku nekk ci wetam taxaw mu ne moom moo jur doom ji, war na dem delloo doom ji pour ñu utal doomam papier jox ko ko, mooy xawma joolu mu tudd, xawma lan, ndax dara jarul fii ci àddina.
D'accord.
Moi parewuma kari.
Waaw, mu gaaw, s'il te plaît.
Maa ngi ñëw. Moom Bella mi, li ma koy conseillé, moom ak yaayam, na gën a toog bàyyiwaat xelam ci boppam, parce que déjà wax ji ñëw na ba fii presque fii, cette fois-ci mooy troisième fois ñuy wax ci cas bi. Noonu na gën a toog xoolaat boppam, toppatoo doomam, jàppale ko, yaayam jàppale ko.
Jërëjëf, merci. Mia, ñëwal, merci.
Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Grand Kali, maa ngi lay nuyu, di nuyu nekk ci panel yëpp.
Sister, ñu ngi ziar.
Tey dama taxawee tey maa taxawal, mën naa wax ne tey famille Habib, parce que bi affaire yi amee, man comme dama bokk ci famille bi, dama woo famille bi, xaw leen sëpp tuuti, ni leen: ah, Habib kat mënul am doom ci mbedd mi, nit ñi naan doom la ak du doom. Ñu xamal ma ni Habib tey jii du am doom di ko bañ ci àdduna. Tey jii Bella moom mooy daw test yi. Man loolu lañ ma xamal. Bi ñu waxee loolu, ma ni ah waa baax na, on verra. Ñu xaaraat tey bi résultat yi génnee, 16 heures lañ ma woo, ni ma résultat yi génn na, ni ma lii la, Habib du papa ci. Donc je pense que bu doon Habib moo jur doom ji, Habib amul lum ci daw, parce que il a les moyens tey jii jël deretam. Te comme li ma leen waxoon rek, Habib, waa kër famille yu Habib duñu seetaan tey jii Habib bi am doom ci mbedd mi te duñ ko jël. Mënul nekk, mënul nekk. Il faut que Sénégalais yi dellu si waat seen xel. C'est pas parce que c'est une famille qui est riche que tey jii ñoom ñoo war tey jur doom ji. Ce n'est pas possible. Gis nga Bella, comme li ma la waxoon rek, sa doom bii sa doom la, yow yaa ko jur, parce que tey ji bu baaxee yow la, bu bonee yow la ñuy wax. Que doom ji am papa, que doom ji ñàkk am papa, loolu bul ko lijjanti. Reprends-toi, ressaisis-toi, ressaisis-toi, jëlal sa doom nga def fa nga ko war def, te nga jël sa loxo yi ñaan suñu borom mu may la loo ko sàmmee ak loo ko yoree. Papa ju taxawee baax na, bu taxawul baax na. Xëyee suba nga dem jox ko sa sant, parce que Sénégal doom yi fa nekk yor seen santu ndey bëri na, te tey ji macha Allah ñoom rek ñoo fi tekki. Pourquoi, comme li ma waxoon, acharné wu sur une famille? Parce que tout simplement tey jii bu ñu xoolee ba xool, imagine tey lañ leen mës dégg tey ñu naan Habib lii, Habib laa. Nañu waxante dëgg, Yor nañ seen sutura, toog nañ seen ruq, kenn xamul leen dara, kenn xamul leen lu bon. Tey jii Habib dina jël doomam, dina jur tey jii doomam, mu leer que ni kii doomam la tey jii mu nekk mu koy bañ. Man am na tey jii lu bëri lu ma yëg ci Bella, mais jigéen laa te xam naa tey xale la, tey awma droit tey jii dama koy protéger comme ni may protéger tey su ma amoon tey rakk bu jigéen. Moo tax génnuma fenn wax ya, mais lu nekk xam dégg naa ci Bella. Lu tax Habib tey nangul jël ay responsabilités am ci Bella mii, c'est parce que dañ ko wax ay wax mu leer que ni moom kese nekkul woon ci Bella, mais jigéen la, dañ koy suturaal. Tey jii jaar-jaar la rek. Bella, ressaisis-toi, lii du gàcce, lii du gàcce, ndax Sénégal bëri na fa. Jëlal sa doom nga jox ko sa sant, nga ñaan suñu borom mu may la loo ko yoree, parce que suñu borom bu la joxee nattoo doom, dina la nattoo loo ko yoree, parce que Yàlla moo tudd kañ lay judd, yow xamoo ko woon. Bul jox kenn tur bi, jëlal sa doom nga jox ko sa sant, nga yor ko. Bu fi nekk ti di dugg di génn, nga uti liggéey, parce que tey ji liggéey rek tey ji moom moo lay jàppale sa àdduna. Tey ji même bu dee serveur loo mënti am, utal tey ji, taxawal tey nañ la ketal tey, ñu ketal la nga am dara dem comme yaa ngi dem Mauritanie ngay jënd ay mbël fa, jënd ay affaire di jaay Saint-Louis, nga reprendre sa vie en main. Xale bu ndaw nga, bul tardel sa bopp ci dara. Góor góor la rek. Tey jii même Habib bu yoroon doom bi tamit mënu laa jox tey jii loo xam ne tey du la takk ci abadan daay man, parce que tout simplement du la takk. Benn ñaar, mënu laa jox a jox ba jox la loo xam ne tey da ngay xëy suba di dawal oto wala di yor ay immeuble, mënu ne. Doomam rek lay gérer, te li ko war ci doomam rek lay def. Ressaisis-toi, xale bu ndaw nga, xale bu jigéen nga. Jigéen day am fulla, day am fayda. Fii ñëpp a am tey jaar-jaar, mais tey dañu takk suñu ndigg ba mu dëgër, jéem góorgóorlu, reyante suñu life. Tey ji doom nawle la, ba suba sa doom bu la xoolee tey mu respecté la, jox la cër. Lii du dara, jaar-jaar la rek. Yàlla suñu borom moo ko bindoon sa jë. Ressaisis-toi, xale bu ndaw nga, demagoo fenn. Yaa may dégg? Man loolu rek laa am lu ma lay wax. Wax ji nag, Kali. Dégg naa laa baroon wax ne li mu wax dëgg la, mais tey jii ci li ma xam man tey ci famille ñoom Habib, ñoom taxawoon nañ tey jii que doom ji bu dee Habib moo ko jur, ñu def li leen war lépp. Même bu dul tey ji Anta Babacar, tey famille bi yëpp, muy mère bi di paa bi, tey jii jëloon nañ tey seen tey jii bu résultat yi tey positif woon tey ñu jël seen sët. Tey man maay taxawee tey famille Habib ci liñ ma wax tey, bu tey ji résultat bi positif woon tey, ñu jël seen sët, duñ ci am dara luñ ci hésité, parce que doom doom la, deret deret, te deret dafa fort. Yaa may dégg? Donc tey ji wax yu ñaaw yi jaru ko fi. C'est pas parce que dañu am tey ji duñ dem di seen deret la, duñ ko sànni.
D'accord.
Loolu rek laa amoon lu may wax, Kali.
Am na solo, merci sister.
Merci beaucoup.
Merci. Fouta Tampi, bisimilah.
Kalidou Babali, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu suñu followers yëpp di ñu seetaan. Donc Kaliphone, man je me pose benn question rek: pourquoi début bi ba fii rek ñu bëgg a par force, par la force, Habib mooy jur doom ji? Zo taxaw na moo jur, génne ay preuve yu palpable nga teg ko fii ñu dégg, ñu jàllee jël Zo écarté yaayu ki nga xam ne mooy Bella. Taxaw na Zo waat ci Yàlla ne Habib moo jur ki nga xam te ne mooy sëtam. Yaay ji moom nekk na juge, nekk na médecin, defar na li nga xamante ne mooy génne ne Habib moo war a jur. Mais bu leen fàtte ne Zo taxaw na moo jur, génne fi loo xamante ni kenn mënu cee ba mu ne ko sax yow bàyyi xale bi ngay estati, dafa teel làmmañ baaxul ci moom, boo ko estati dootuma la yónnee ay photo yaay baayam. Loolu dégg nañ ko fi, ñu foog ne fa lay yem. Anta Babacar nga mu woote en direct ne yëgul woon coow li, waaye nu mu ko yëgee nii na xale bi ñëw, moom jël na ko en charge, di jigéen ni moom jëlee xale bi Ndar andi yóbbu hôpital, ñu xool 21 xaw ma 25 prélèvement bu Habib bokkut, bu ñemee it noonu nekkul bàyyi. Waaye léegi nag luy ndey di bàyyi par force, par la force, doo lay mbaam Habib rek war a jur doom ji. Waa Zo nag, Zo de fii rek laa koy xaar. Zo de bés bu juree doom ji, barke yonante bi ba ma ko dul wër ji dóor ko ba muy bëgg a dee, lu ñaañi rax sama sukk naan ko. Zo yow ñii xeeb nañ la. Zo tey Yàlla moo la ànd ak yow, ñii xeeb nañ la, jël la teg la ne parce que yoroo faqir gu bon nga, maa jooyam yoroo yoruma, nanguwuñ nga jur leen. Ba léegi nag richesse bañ doon wër, milliard doomu milliardaire bañ doon wër, Yàlla def na doomu milliardaire ba jur. Zo tey nga naroon nanguwaat encore, mais ngay yónnee ab téléphone message naan maa jur. Waa Zo mi ana ay mbokkam? Waa Zo mi xanaa moom bokk ci dëkk bi yow? Zo xanaa yaayam ak papam dunduñu?
Waa Zo, luy problème am? Wala dañ ko wax ne moom dootul amati doom ba mu war a mën a jëlee xale bi rek ne da koy di ko gis nga nag Bella. Tulli nga sa tulli, mbalax nga sa mbalax, fecc nga sa fecc. Keroog lii laa wax fi nga may cotti cottee dama yàlla yàlla na jinjeeru xew. Yàlla Bella uta nga sa doom way gu ñaaw, uta nga ko xas gu dul fay. Bella luy homme, Bella luy argent, Bella luy xaalis, Bella luy siw. Nga jàpp rek Habib mii rek téye ko rek dar ko ni dar man ko ne par force, par la force doole ma même bu nekkoon mooy deuxième personne wala troisième position, par force doom bi moo koy jur. Ma ne la c'est pas faux, c'est réel. Kaliphone, Habib jurut mo jur ñam na waaye jurut ñam moom Aziz ñam na waaye jur moom jurut. Yàlla dëgg la bëgg, ñam ñam na.
Insistel si ñam bi.
Ñam na kay, ñam moom ñam na, daa jurut kay waaye ñam na moom. Aziz moom daa ñam ñam na moom, daa jurut waaye ñam na, dena jurut. Bella ñu Aziz ñam na waaye jurut. Léegi nag meel sa bopp jàmm, may ñu jàmm. Talati sóoratul muñ te xool nag sa carte d'identité ngay jël wala sa carte d'identité yaay nga dem joxe ji sa doom ci santam. Wa ilaa mënoo ko. Zo moom barke yàlla bés bu Zo demee ba reconnaître gu doom ji dama koy rey. Zo moom damaa foog dañ ko ne moom dootul amati doom wala daa doxlee tut. Zo moom damaa foog ne moom bagage am Californie ñoo baaxatul. Zo luy problème am yow? Zo lu mu la mujjee bind Californie laa bëgg nga liiral ma ko man, loolu moom ma def, moom ma métti, moom def demande. Zo lan la la bind Californie? Yokk ubbi sa micro bi.
Zo ani Zo. Zo mu ne du question ni bañuma xale bi de, sama doom la moo tax may wax. Lu dul dëgg nag du yàgg. Gàcce de moo leen jàpp moo tax ñuy wax juruma ko. Ah, Zo daa samp daal. Ah, Bella, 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 Bella daa bel nag. Est-ce que Zo mën na amaat ku mel ni Bella? Jëlal Bella.
Question affaire bel doo déedéet.
Ah Déet, non, xaar, xam nga le problème mooy Zo si boppam nee na hébergé woon na Bella. Bella nekk seen biir kër. Zo jote na ak baayam ndax Bella, joteeg yaayam ndax Bella, joteeg ay xaritam ndax Bella, joteeg waa koñ bi ndax Bella. Le problème en est que mooy li nga wax léegi léegi, Habib ñam na. Parce que Bella si boppam wax na fan la Habib doon ñamee, mooy ca hôtel ba ca VDN ba. Nu mu tuddati?
Mamour. Résidence Mamour, résidence Mamour.
Résidence Mamour. Léegi Zo ci boppam nee na Bella avoué na ko Aziz, Habib ñam na. Moo tax nag Zo nee na ko jour boobu mere na Bella trop. Lan moo tax ngay dem di jox Habib? Mais après dafa comprendre jigéen la, xëy na Habib daf ko nax. Léegi nag xam naa Bella, comme ni ko ñëpp di waxee tamit, situation Zo sama classe gi la. Waa kër néew di doole. Xëy na nag Bella tamit samp rek Aziz, Habib mu ngi noonu. Mais Habib si boppam nee na moom gelam beneen. Bella xaritam la woon. Habib dafa am doom ak beneen gelam. Bella daf ko suufu. Affaire bi daal affaire de bandi la. Waaw, affaire de bandi la. Habib dafa am beneen gel. Gel boobu xaritu Bella la. Habib nee na Bella dafa suufu gel boobu, mais bu ko suufoo it Habib ko nangu, parce que Habib moo ko doon invité si hôtel di fay, parce que Bella fayul. Bella tamit amoon na Zo, bàyyi Zo di ñëw di ubbil Habib. Ñun sunu weeru koor bi, yal na yàlla nangu sax.
Yaay mag yàlla yàlla Waaye yow Kaliphone.
Continuer yàlla sunu borom. Waaye naan nañu ba pare, naan nañu sax, naan nañu.
Waaye Habib tamit am na problème mu femme de.
Ah waaw.
Habib moom it du seexlu.
Waaw, am na problème boobu parce que am na jabaram, mais am na beneen gel bu am amal doom.
Habib am na problème mu femme de.
Ah, comme tous les hommes nag.
Ah, waaye Habib moo ci raw de ndax Habib.
Comme de daa coole Daa coole.
xaritu Bella. Xaritu Bella la amal doom.
Attention, comme tous les hommes daa coole. Waaw, fii ku coole rek am ku coole. Hôtel yi day fees del, ay hommes rek a fay nekk. Papa jàmbur yeeg nijaay jàmbur yi ñu ngi ci hôtel yi de, dañoo coolewul rek. Fii ku coole rek.
Heureusement sama baay dee na.
Ah déet, am nga baay bu ndaw.
Ah déedéet, aw ma benn baay bu ndaw, waaye Habib tamit kali Habib am na problème femme de.
Yàlla baax na, tegal foofu sa baaraam. Mais daal xam naa xale yu jigéen ñii di dem Dubaï ak Chine ak di ñëw France fii di fi def une semaine di ñibbi Sénégal, laaj leen ñan ñoo leen di andi. Ay papa jàmbur lañu de ak ay jëkkëru jàmbur. Kon ñooñu dañoo cóollewul. Lu leer laa lay wax de.
Waaw, baax na.
Xale yu jigéen ñi nekk Sénégal di def Dubaï une semaine, ñëw sinap photo wu ne je suis à Dubaï, jóge Dubaï ne je suis à Qatar, te amuñu kanting magasin, jaay ñu yéet, jaay ñu poobar. Xale yooyu ku leen di yóbbu bitim réew? Ay jëkkëru jàmbur leen di yóbbu bitim réew, ay papaay jàmbur leen di yóbbu bitim réew.
Dañoo coolewul nag. Fii waaw, ñun xamante nañu, ñun lay connaisseur. Waaw, léegi colonel, jëlal micro ji, après la fi ne ñëw, après si Babacar, après waa famille Anta Babacar Ngom am na ko yëg, après ñi ñaar ci waxtaan bi. Compte bu bees bi la, abonné leen ci compte bi.
Kii voilà, sama réseau bi, parce que sama réseau bi baaxul.
Kali, maa ngi lay ziar bu baax.
Insisté sànq ba tey.
Waaw, colonel, mayel la fi.
Pour colonel nga may ma tuuti rek ma wax après, c'est parce que sama réseau bi baaxul.
Ok, c'est bon.
Te bëgg naa wax
Compte bu bees la, abonné leen, fii la live di xewee.
Ouais.
Vas-y, ñu ngi lay déglu.
Waa Kali, maa ngi jégaluwaat bu baax a baax, di waxaat aussi alhamdulilah, parce que lu mënte am rek ci àdduna, man dama naan alhamdulilah. Am naa lu ma métti nag, franchement am naa lu ma métti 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 ci problème bi, maanaam ki nga xam ne mooy xale bi, man loolu moo ma gën a soke. Et pourtant moom choisiru kenn pour mu judd foofu noonu. Mais tey lan moo tax lii yëpp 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 am, ñu tekk ki nga xam ne moo nekk Anta? Du ma ne nag Habib yaa jur wala Habib juróo wala leer na ma wala damay ñaari xel wala sa luus, déedéet, parce que li nga li génn rek man loolu lay jàpp. Beneen bi nag mooy ki nga xam ne mooy Bella, gën a la góorgóorlu, mu jox la jàngat, parce que lii jox na ma benn jàngat bi nga xam ne ci àddina dama naan man dama dem ba dama tiit tey, sama xol bi dafa métti. Dama ne tey bu ñu demee ba nga xam ne yenn yi dañ koy seexi ci biir néeg, tey bu doom juddoo ñu nar ko indi ci penc bi, yaa jur juruma, dem naa ci, dew ma ci benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon, ki nga xam ne mooy xale bi suba bu màggee kan la war a doon ci réew mi? Et déjà turandoom dafa doon quelqu'un bi nga xam ne jigéen la te day jàppale jigéen yi. Donc problème bi mooy lan? Yow mi jur yaa xam, yow mi nga xam ne juróo juróo, mais lan moo tax nga jur ne juruma, wala lan moo tax nga bëgg a ne juruma wala nangam, kenn xamul, Yàlla rek a xam ci àddina. Mais jàngat naa si jàngat bi nga xam ne duma ci mës a am gàcce, comme ñuy wax ne dafa am gàcce, déedéet, dama ci amee jàngat en tant que jigéen. Te même suba su ma gisoon li nga xam ne métti na sama xol tamit, lii laay ñëwaatee ci penc mi pour ñu teg ko ci, ñu waxtaanee ko. Mais lii am na ba pare, kon nangu kese moo fi des. Ki nga xam ne yow tamit yaay, yow yaay taxaw nga ne yow yaa ko jur, bu la leer ne yow yaa ko jur, na la jaral nga dem nga def test, ndax xale bi ku am papa day am yaay, ku am yaay day am papa. Mais nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Du ma juger kenn nag, su ma ne Bella dafa bon, maa ko gën a bon, parce que nit matul. Mais ñàkk matadi boobu noonu mooy tax nga mat suba, te suba lu jara sédd la, kenn xamul suba, moomuñ ko. Le futur, ça n'existe pas. Li nga xam ne mooy existe tey, mais tey bi na doon tey bi nga xam ne na lu rafet la. Habib nag, maa ngi lay baalu àq si bu ma la tooñee, si bu ma la tooñul, te am naa lu ma métti, parce que wax naa lu nekk, xolu jigéen bi moo jóg. Xaw ma Bella, musuma ko gis sama àddina, mais ndimbal kese taxoon ak Anta, ñeewantal bi ma am ci Anta muy xale, ñu blessé xale bi, suba naka la ñuy siggee xoolee xale bi? Xale bi suba naka lay tourné wax yaay an sama papa? Lan ngay wax sa doom? Mu lay leer na ne kii yaa ko jur, nga koy xool, mu lay romb, wala suba mu war la mën a tera, war la mën a dimbali. Lan moo ko fi jar? Te ñoo andiwaat xel yi. Ñun bu nekkee jigéen aussi, nga xam yow sa dëgg, nga xam yow yaay kan. Góor aussi nga xam ne que ni kii jigéen la, ak lépp loo mënti seex ak moom, ak lépp lu mënti xew ci àddina rek, xamal ni nit matul, te ñun ñëpp ay doomu aadama leen, te àdduna amul solo pour man, dara jaru fi dara. Dëggu rek mooy dëggu, te nañu dëgg di boole chaque jour buñ bëggee am dëgg ci àddina. Merci beaucoup Kalim, maa ngi jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf, merci, merci. Colonel, bisimilah. Colonel, bisimilah.
Kali, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu waa live bi yëpp.
Non.
Man nag sama réseau bi daa mel day yaa may dégg, Kali?
Ñu ngi lay dégg vite fait waa.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa live bi yëpp, di la baalu àq ci weeru koor bi, te du baalu ñëpp àq. Problème bi nag, dès le départ fii la ñu fekk. Premier jour bi ñu yéegoon am luñ ci waxoon, man ak Zeynab Bamba, ñu am fu ñu taxawee. Yaakaar naa ni waa live bi yëpp Taxaw di ñu sànni xeer, naan ñu yedd yërëm a ko gën ak kii soxlawul yedd, soxlawul conseil, li mu soxlawul dara, li mu soxla mooy ndimbal. Man position bi ma ci amoon démb moom laa ci amaat tey. Léegi dañoo déglu la baronne. Dès le départ dafa am taxawaay bi mu ci taxawee, taxaw di défendre femme bi, bëgg tilimal kii nga xamante ni mooy Habib. Gis nga, il am na mbir tamit fu muy toll, il faut ñu waxante dëgg. La baronne suñu mag la, suñu tante la, suñu yaay la, suñu lépp la. Mais dès le départ dafa mel ni avocat xale bu jigéen bi taxaw di wax ci Habib mi ay kàddu yoo xamante ni peut-être ñun comprendre ñu. Mais dama ne, gis nga Kaliphone, sa kër gi dañ fi dafa am loo xamante ni bu fi ñëwee xel mu sell dañ ko cee soxla. Du da ngay jël di demee xol wala di demee émotion wala di demee dara. Non, non, da ngay jël dëgg nga teg ko, loolu lañ ciy soxla. Gis nga tey tamit am na lu fi jot a génn, man jàpp naa ni saaga la, xas la ci suñuy médecin wu réew. Te dafa am loo xamante ni quand c'est sérieux, c'est sérieux. Lii mbirum test ADN la. Médecin bi ko def, gis nga test ADN nekkul n'importe où lañ koy defee. Dañoo jël ay hôpital ne ñooñu ñoo ko war a def parce que c'est du sérieux. Nekkul fu na neex rek nga dem dafi ko fa. Donc résultat ya fay jóge, médecin yi koy def ay professionnel lañu. Dañoo taxaw waat ne du ñu mës a wàcc seen liggéey. Lépp lu ñuy def dañ koy teg ci dëgg. Te médecin yooyu man gëm naa ne ñu gëm Yàlla lañu, ñu xam li ñuy def lañu. Kon test yi du amul lenn loo xamante ni man personnellement de damay taxaw naan baax na wala baaxul. Man dama jàpp ni li test yi wax loolu mooy dëgg bi. Habib jurul doom ji. Léegi nag mu am leneen lu génn, mooy Zo mi nga xamante ni keroog dafay yéeg. Ñu ne deetawaay Zo indi ay preuve yónnee la ko yow Kali, ñu teg ko fii ñun ñëpp ñu koy déglu, muy ay preuve yu palpable. Léegi Bella, qui es-tu? Yow yaay taxaw ne Habib moo jur doom ji tey, suba nga dem wax ne Zo moo jur doom ji. Après kan la ñuy gëm? Ki ñu mën a gëm mooy médecin bi, te médecin bi indi na résultat yi. Léegi nag lii leçon la pour bépp jigéen, suñu rakk yeeg suñu mag yi, ñu tiire ci leçon. Xam nga femme bi wàcc léegi dafa wax lu am solo. Wutal nañu doom ji wéy bu dul fay ilaa yawmi diini, parce que bu demoon ba nekk demee premier ministre wala président de la république wala dara, dinañ taxaw ne ko yow de fii la ñu ñëw ci internet bi, sa yaay naan kii moo la jur ak kee moo la jur, parce que fii ba l'an 2500 soo duggee ci YouTube bi génnee live Kaliphone bi day génn. Donc il faut que ñun aussi jigéen ñi ñuy xool bu baax a baax li ñuy dund ak li ñuy dox. Fii amatul dara loo xamante ni dañuy lépp lu ñu war a wax tey mooy que ni Habib mii de man fa ma ca taxawoon laa ca taxaw ba tey Kali, mooy que ni góor la, garmi la, gaynde la, te daf na yëfu responsable. Xam nga lan mooy yëfu responsable? Séq na ak ndaw si, loolu kenn laam-laamewu ko, kenn werantewu ko. Séq nañ ñoom ñaar. Ndaw si ñëw na nee na ko damaa wan lor, sa doom laa ëmb, jël na ay responsabilités am, toppatoo na ko ba waxtu am doom jot, jël na xaram tuural doomam deret, yónni fa ay mbokkam, jël 1000 francs wala 2000 am teg ci. Waaye li ci des nag, bu dee xelam dalul, même bu doon man ak sama soxna bi nekk ci biir kër gi, sama xel dalul ci moom, am naa sañ-sañu ne ko on est au 21e siècle, nañ dem dafi test ADN xool ana kan mooy dëgg-dëgg bàyyi ji. Mais Habib kon responsabilité la wone dès le début ba fii mu yegg tey. Ñuy rafetluwaat bu baax aussi participation Anta Babacar Ngom ci mbir mi. Wax dëgg fa Yàlla, taxaw na ci taxawaayu kilifa, dox na ci lim ci war a dox. Donc nag li des mooy Bella, nga xoolaat sa bopp, defaraat sa dund, delluwaat ci ginnaaw. Man daal loolu laa amoon lu may participer Kali. Sama réseau bi nag baaxul, xam nga sax xam yéen a may dégg.
D'accord, c'est bien.
di jaajëfal gars yi bu baax a baax.
Jaajëf, merci sëñ Babacar, bisimilah. Gars yi, ku abonné gul mën nga abonné si compte bi. Compte bu bees la muy Dalifort TV live. Léegi incha Allah fii lay xewee. Compte beneen bi dama ko tegee wet, mooy sama compte Kaliphone bi. Dara nekkul si compte boobu, mais maa ko teg wet mu noppalu le temps may augmenter bi mu gën a am doole. Bu ko defee ëllëg si biir bële bu amee jafe-jafe ñuy ñëw fii, wala bii am jafe-jafe ñuy dem fee. Am ñaari compte daal dafa gën a wóor lépp. Moo tax ku gisul sama live fan yi ci Kaliphone daa fekk abonné woo fii. Tous les soirs c'est live de Kaliphone, c'est sur Dalifort TV. Bisimilah sëñ Babacar.
Waaw Kali, maa ngi nuyoo di ziar. Di leen bëggee yéen ñëpp, di leen baal àq, di leen baal. Waa nag Kali, borom plafonné ne dafa war a ñëw fii de. Moom mooy ñëw fii mu yeewi nit ñi.
Kan si?
Fii la ñëwoon toog fii ci kaw borom nday mbili gi ñu ëmbal.
Bella.
Toog fii ci kaw ne live bi plafonné na, Wave baa ngi dugg.
Affaire bii neex ñaari, waaw, ñaari live yëpp mu ami wéefam. Léegi moom mi ñu ëmbal du ñu ñëw yeewi dangaa ñu toog fii ñun woor ba pare nekk fii di wax ba bay bëgg a dee, du ñu ko def de. Moom mi ne waxoon na affaire bi plafonné na, wéef baa ngi dugg, te moom lañ sëggaloon, na ñëw fii leeral affaire ba mu leer, na ñëw fii. Deuxièmement, beneen bi ci topp mooy am na ku doon wax fii naan ëmb léegi du gàcc. Xam nga man damay ñëw ci ñaari chose. Ci premièrement, ci góor gi lay ñëw. Gis nga ñàkk jom, man bu fi mbokkam nekk ak mbokkam ñàkk fe nekkee, gis nga fii dëgg da nga koy wax mooy ku la wàq walaw kaana. Waa ji ci boppam, xaw ma doom rakk Antoine kii, xaw ma nan kii nii, dafa ñàkk jom. Ndax benn bi ci topp mooy respecté wul jabaram. Ñàkk sa respecté sa jabar mooy nga wàcc sa jabar ci kër gi, takk ko, indi ko ci biir kër gi. Lislaam daganal la nga takk ñeenti jabar, nga wàcc ko fi sa jabar dem séq ak beneen jigéen bañ la fay jiiñub ëmb. Loolu mooy ñàkk responsabilité, loolu mooy góoru gàcce dëgg, góoru ñàkk fayda. Gis nga fii man li tax man ça veut dire que mënuñu ma bëgg ci live bi, li ci gën a bëri mooy Sénégal boo waxee dëgg du la bëgg. Te man on s'en fout, dama koy wax, moo xam ñu bëgg ma wala ñàkk maa bañ a bëgg. Ku góor ki ci boppam dafa nekkul responsabilité. Ndax ñàkk responsabilité mooy nga takk sa jeeg indi ko, lislaam daganal la nga takk ñeenti jeeg, am nga droit takk ñeenti jabar, am nga xaalis, am nga ay kër, takkal indi ci biir kër gi. Boo bëggee keneen nga takk indi, boo bëggee keneen nga takk indi ba muy ñeent. Lislaam daganal la nga fa sa takkaat. Léegi nga bàyyi fi loolu lépp, yow dem tëdd ak beneen xale bu jigéen, mañ la fii laa xaale ëmb. Loolu ñàkk fayda la. Même bu fekkee jur naag jurul yépp, côté boobu dafa ñàkk fayda. Deuxièmement, beneen bi ci topp mooy test bi ci boppam kali ñëw waruñu la ko woon a jox, médecin bi moo ko waroon a joxe. Ndax Sénégalais lépp am na fa. Mën ngaa ñëw def test wiiri ci ginnaaw, dem jël médecin bi nga fay ko 2 millions, 3 millions, mu def li muy def, ñëw teg résultat yi. Côté boobu du ma ci xuus. Troisièmement bi ci topp mooy am na sa benn xarit bu jigéen bu nekk fii, toujours mi ngi ñëw ci live bi, mu ni moom ça veut dire que loolu du gàcce, gàcce la. Gàccal sa yaay mooy sa yaay nekk ci koñ sëy fa 40 ans wala 50 ans, kenn mësu koo xam ci lu ñàkk fayda, kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda. Sa yaay sëy si koñ bi, ñëpp nekk responsabilité bi, nga xëy indil ko doomu biiral, loolu gàcce la. Gàcce mënu koo gën a rëy ci àddina. Ndax sa yaay mi ngi ci koñ bi, kenn mësu koo xam ci lu bon, kenn mësu koo xam ci lu ñàkk fayda. Depuis à base de 13 ans, 14 ans la sëy si woon, ba am 40 ans ci koñ bi, rayante ci koñ bi ba am ndam, ba jur la, di la tette ba nga màgg, nga xëy ëmb, da nga koo gàccaal. Gàcce gu rëy la. Képp ku nu du gàcce naa féq nga. Gàcce bu rëy lañ ko defal, ndax gàccaal nañ yaayam. Ndax yaayam sëy na sëy bu rafet, sonn bay bëgg a dee, bis ñëw nga xëy gàcce beneen boobu.
D'accord, jaajëf.
Bu kenn tëj sama micro, bàyyi leen sama micro.
Daanelal s'il te plaît, sëñ Babacar.
Kali fii laay tëjee muy beneen bi ci topp, yow yaa ko moom. Am na yenn yoo xamante ni buñ ko dee def preuve biir la, du ma ni moom ngay def nag. Mooy jigéen ñi buñ dee dem ci mbedd mi di ëmb, ñëw fii ñu ne ci laay fa Kaliphone lañ koy àttee, ñu ketal ko, ñu jox ko. Bu subaa beneen xale bu jigéen day dem biir ñëw ñu ketalaat ko. Neexut a dégg nag, waaye loolu preuve biir la. Loolu boo ko continuer di ko def, yaa ngi preuve biir, yaa ngi encouragé ñi ñuy biiral. Man sama wax du neex, yaa ngi encouragé ñi biiral. Ndax encouragé ñi biiral mooy nit dem ca mbedd ba ëmbee fa, ñëw fi indi ko sa téléphone bi, nga ñëw fii ñu ketal ko. Bu ëllëgatee keneen day dem biirin laay fa Kaliphone, saa boo biiree boo ñëwee ñu ketal la. Kon loolu encouragé ñi biiral la, na nga ko bàyyi xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
D'accord, jërëjëf, merci. Ngeen baal ma tuuti, dafa am ku nekk si ligne téléphone bi vite fait. Maman, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man Uli laa tudd, Uli Si, di woote depuis Genève. Maa ngi suivre émission bi depuis, di xaar résultat bi tombé nii. J'avoue que man waa Ndar laa, wante fi ma toog maa ngi am ay crampe d'estomac. Sama yaram dafa rus. Ba pare nag ma ŋaawoo baye baye mooy place Faidherbe bu Saint-Louis. Maa ngi am nag yéene ak xalaat ci la belle maman bu Bella ak papam. Je me mets à leur place parce que xawma lan la ñuy vivre en ce moment. Léegi Bella na def lenn, bu mënul jox doom ji turam, mu dem seeti Jo, parce que on a beau dire, mais man je trouve que Jo xale bu gore la, xale bu am sutura la, xale bu bëgg deratam la. Su fekkee ni nee na nag bëggul Jo, mu xippi bëtam di ka xool. Mais comme li Fouta Tampi wax ni ka da nga ñàkk fayda ak yooyu, je ne crois pas. Xam naa ni yaramam moo daw rek, bëggu ko bàyyi. Ñaareel ba, jabaru Habib, nee naa na def defi test HIV, parce que góor goo xam ni fu nekk mu dem soos fa, te jamono neexul, te feebar bi dafa bare.
Mu dem seeti boppam. Léegi daal yaayu Bella, comme nee na mën na xëcc ci kaamiru maam Yàlla ba ni Habib moo jur doomam. En ce moment reprendre un nouveau élan, ñëpp ñaanal ka. Lii waa jooju génn wax nag lu leer a leer la. Bu fekkee ni ku ni kundung rek nga ketal ka, kooku gaa xam naa ni yaa ngi ko teg rek ci yërmande ak yërëm leen, wante loolu bu yàggee dafa yomb. Il faut nit ñi seetaat seen bopp. Man nag maa ngi rafetlu toujours émission bi, di ko xool, du ma raw.
Jërëjëf.
Maa ngi laa ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam.
Jërëjëf.
Te yal na la cat seexlu.
Amin, merci, jërëjëf. Nuyul ñu waa fan Suisse, waa Waa Genève.
Genève. Waaw. Genève en Suisse.
Waaw, merci, nuyu nañu waa Suisse, jërëjëf. Kontaan nañu.
Waa kay. Sall.
Jërëjëf.
Sall.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf Sall.
Merci, jërëjëf.
Merci.
Merci à vous, merci. Donc gis ngeen live yi fu ñu koy suivre, c'est partout dans le monde. Waa Amérique dañuy suivre, waa Suisse dañuy suivre, waa Angleterre dañuy suivre, waa France di suivre, waa Canada di suivre, waa Sénégal ak Gambie di suivre, waa Italie, waa Espagne di suivre. Àdduna mooy suivre Kaliphone Sall. Fii lay leeree, fii lay xoyom xoyomee. Compte bi compte bu bees la, muy Dalifort TV. Nee naa leen live bi fii lay xewee incha Allah. Compte bi compte bu bees la, 10 000 abonnés la amagum. Ngeen di tapoter, abonné yi di gën a bëri, ngeen di abonné, ñuy live, nit ñi di gën a bëri. Compte bu bees la, sunu live yi fii lay xewee incha Allah. Iyane de la famille de Anta Babacar Ngom, ñu ngi ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu, loo bëggoon andi.
Waaw Kaliphone, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Nuyu tam wala ñu ànd ak yéen di baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bi. Donc tey baale àq bu baax a baax. Donc ñëwoon rek parce que pour une suite logique par rapport ak lu xew. Ginnaaw bu ñu la gërëmee, sant la.
Jërëjëf.
Xam naa tam man tam, je pense que vous m'entendez parce que sama réseau dafa xaw a kii tey, mais dinaa def rek résumé rapidement parce que comme am na lii ay ñi ngi lay suivre yëpp ci mbir ma ba mu xewee, dañu jàppoon ne la seule solution moom mooy foog test am. Donc test yi aussi, présidente bu mu ko yëgee, honorable député, dafa ne woon yëg na ko te lépp lu ñu xes a tudd ci daretam def ko mën a topp ba gis fi dëgg féete. Te moo nekkoon rek test bi. Donc elle a déployé la fille et sa maman ak doom ji, ñu indi leen Dakar. Ñoom tam wax dëgg Yàlla, biñ leen ñëwee ñu daw Dakar, ñoom dañu ñëw ca waxtu. Wax dëgg Yàlla, IRSF nga xam ne lépp lu dem ci wàllu woowu dañ ils sont expérimentés, c'est un truc boo xam ne daal au niveau national et international ils sont reconnus. Donc ba ñëwee tam, Habib ñëw, on a fait les tests, on attendait les résultats ci prise en charge nag, seen aller comme seen retour ak seen ay restauration yëpp aussi, président Anta taxaw ci pour ñu bañ a nekk ci ay conditions naam sax tom xawoon nañ ci kii parce que ça a pris du temps. Mais nag li ëpp solo tey moom mooy gis nañu les résultats. Je pense le même médecin bi nga xam ne moo ko envoyé les concernés. Nekkul ne ñun peut-être la partie de Habib dafa jot test yi, non, le même médecin bi def test yi moo ko envoyé les deux parties pour ku ci nekk mën ko jot. Donc bañ ko jotee, sur les 25 points yoo xam ne jot nañ ci def, 25 points yooyu itam ñu nemmeeku ne.
Ngeen baal ma, bu leen yégal kenn, Bella laa yégal. Bella, defal demande. Ok, vas-y, merci.
Ñu gis ne 25 points itam fësal nañ ne que Habib du papa ji. Maintenant présidente la mu waxoon moom mooy tey suñu seetee mu doon Habib, ñoom ñu jël seen doom toppatoo ko. Su fekkee ne aussi du Habib ndax mu doon keneen, moom dafa bokk ci Sénégal loo xam ne Sénégal rek moo ko ñor, rawatina taxawaayu jigéen ba nga xam ne su boobaa doom ji tey na mu war a taxawoo doom ji, rawatina beneen doom wala bokk beneen jigéen, dina ko taxawee. Mu ñëw coïncider sax ak sooy xool avec 8 mars fan yi sax ci lu dem ci ay mbiru responsabilité ba doom ju juddu war am baay. Bokk na ci cause boo xamante ne xëy na dafa coïncider ak lii mu war ci taxaw, ndax en tant que parlementaire solution am ci jafe-jafe yi jigéen yi di am Sénégal, jur doom ñuy naan ana baay jékk leneen ak leneen. Donc yooyu yëpp bokk na ci combat yoo xam ne bëgg na ko mëne ci mois de mars bi nga xamante dañ ci sóobu en tant que parlementaire. Li nga xam ne aussi noonee la mëne, dina ci gunge Bella comme yeneen doom, comme yeneen soxna fii ci Sénégal, parce que loolu dafa bokk rek ci li nga xamanteel moom mooy ni mu war a daal di taxawee te moo nekk cause bi muy daal di kii. Maintenant, je pense qu'aujourd'hui fu ñu toll, il fallait faire ce test ngir mën a dalal xel, te dalal xel boobu noonu dafa doon gunge Bella. Donc tey président dafay masawu frère am, parce que metti na ci nga dund yenn situation yi, mënu ko ñàkk masawu, mais day masawu bu baax a baax tam Bella, rawatina ak doom jamu nekkal, ndaxte Bella jigéen la ni moom, waaye tam moom tam yaay la. Donc doom tey dafa am li ci am solo. Doom ji tey tudde nañ ko Anta Babacar, mais moom nee na su demoon tey ba nit keneen ne baay ja, wala boo keneen ñëw dem tas mu leer ko ne mooy baay ja, kooku rek moo am droit tudde doom. Su ko neexee mu jël doom ja tudde ko ku ko neex ku dul moom. Ndax tey soo xoolee tam, su nekkee kooku dafa jàpp ne tey xëy na doomam la ëllëg mu doon keneen, mu tudde ko ba tey Anta Babacar, daf koy nangu rek, parce que xëy na ci ay situation yu bari tudde nañ ko ci doom te mu nangu ko te di ci taxawee ni mu ci war a mën a taxawee. Donc loolu lépp daal bokk na ci la mu tënk, bokk ci loo xamante la mi ngi ciy gërëm ba mu ca jotee na mu ca war a taxawee ak na mu yaakaare daal war nañ koo taxawee, mu jéem ca la mu mën, ca la mu xam ak ca la mu am, ndax solution daal di am. Muy masawu toutes les parties, ndaxte jullit noonu rek nga mën a def par rapport ak situation yi ni mel, te comme yooyu dafa bokk ci son combat. Kon tey jii ne peut-être yow tam mu gërëm la ci taxawaay bi ak démarche boo xamante ne am nga ko.
Jërëjëf. Macha Allah, kontaan nañu. Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp, macha Allah.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf. Xel comme bisimilah. Bella, boo defaatee demande, dafa mel ni sa demande bi dafa tëb. Donc Zo tamit mu ngi doon bind, ñu déglu. On tapote. Compte bu bees la, ku abonné gul, bu la neexee nga abonné. Live bi fii lay xewee, incha Allah. Bisimilah.
Kali, maa ngi lay ziar, di déwénati waa live bi yëpp, di leen balu àq te di leen bal àq. Xaw nañ fee gëj nag, waaye yaa ngi ñuy gis, ñoo ngi ci waar wi. Liggéey bi léeg-léeg day métti ba boo tëddee moom mooy loolu, da ngay préféré déglu. Tey dama xaw a teel a fay sax, moo tax ma ne xaaral ma ñëw. Mais ak loolu yëpp nag, maa ngi doon topp cas bi, parce que boo xoolee dugal naa sama benn vidéo sax, maa ngi naan Kaliphone ak Pape Mbaye ñoo ma doon wéttali. Cela veut dire que même lu ma jàpp jàpp jàpp, damay nekk parfois ci samay bagage bopp ba 4 heures du matin, mais damay teewlu yu bëri yi fii xew. Cas bii nag déglu woon naa ko premier jour bi fi Bella njëkk a ñëw, fi la ma fekk. Deuxième bi bi mu ñëwaatee, bi cas bi continuer ba papaam ñëw, maa ngi koy déglu. Kon cas bi topp naa ko. Mais xam nga Kali, li may bëgg a wax rek mooy nañu moytu ndiku di tooñ, parce que dañu am ci Sénégal fii léegi idée boo xam ne xale yu jigéen yi dañuy préférer tey Kaliphone dafa am tur nekk ci TikTok bi. Exemple bi ci yow laa koy jël parce que yow laay waxal. Kaliphone dafa am tur tey nekk ci TikTok bi. Man damay dem taxawaalu ji, ànd ak Njaga, ànd ak Paate, ànd ak Demba ba sama xol sedd, ma ñëw taqali ko ak Kaliphone. Te xam nga ne góor gu nekk góor la, te nit ku nekk dafa am saytaaneem. Bella mii mën naa yëngal geneen góor gu dul kii waa ji, xaw ma nu mu tudd. Nga ñëw def ci moom loo xamante ne nii daf lay jaral nga fexe rek séq ak moom benn yoon. Pour loolu rek, ñiy balaame ku góor ki, ñiy balaame Habib, daf lay jaral nga séq ak moom benn yoon rek, daa di fay jóge ko. Yow ba ngay ñëw ci Habib wóor na la ne ëmb nga, wala ba ngay ñëw ci Habib njortu nga ne ëmb nga, wala même bi ngay ñëw ci Habib sax bëgg ngaa am ak Habib doom, parce que da nga bëgg a taqaloo ak famille boobu noonu. Loolu idée la boo xamante ne xale jigéen dañ koy am qualité, dañ ko fi war a jeexal. Beneen bi ci des mooy ñiy njortu naan ay test ADN bi. Gis nga, dañu war a rafetlu lépp loo xamante ne dafa nekk ay loi nekk ci suñu réew. Ñun loolu la ñu am, dañ ko war a rafetlu, dañ ko war a fonk. Test ADN bii tey dañ ko war a jox cër, jox ko gëdd, parce que Habib Neewul woon su ma defee test ADN bi juruma doom ji damay fecc, su ma ko juree damay dee. Dañ doon dem ci cause yoo xamante ne nii jaxase woon na xelu sénégalais yi bëri, wala boog ñi doon déglu live bi jaxase woon na leen. Parce que dañu dégg yaayu xale bu jigéen bi taxaw waat ci Yàlla ne moom wóor na ko ne Habib moo jur doom ji. Xale bii muy xool wóor na ko ne Habib moo ko jur. Mais pourtant de yaayu xale bu jigéen boobu bu feebaroon tey dem hôpital ñu bindal ko ordonnance mu faju ba wér, day nangu ne médecin boobu mën na faj. Kon tey bu ñu keneen ku fi nekk fii tamit di contesté waxu médecin yi, da ngay xam ne tey boo feebaroon dem hôpital ñu faj la ba nga wér, da ngay xam ne médecin diw moo la faj ak feebar boo mënta yor. Kon nañu nangu li nga xamante ne moom la test bi génne. Kantaa nag Bella ci boppam war na defaraat taxawaayam bu baax a baax a baax a baax a baax. Donte leen nekkuñu fi di xas jigéen, mais nag nit ñi tane wante nañu. Parce que Bella li ñu wax ci histoire am bi yëpp kale duñ ci ñëwaat. Daf ci bëri yoo xamante ne nii ay njuumte la, daf ci bëri yoo xamante ne nii dafa ñaaw lool ci jigéen. Am na ko ko fi wax léegi, Babacar nee na ëmb du gàcce, loolu day bañ nit ñi di ko wax. Soo déggee ñuy wax ne ëmb du gàcce, dafay nekk naqar woo xamante ne say bokk dañuy dikk di dalal sa xel, parce que nekkul loo xam ne dañ koy jëmmal wala ñu koy taaral wala ñu koy rafetal. Ndax lu bon bu bëri woon ba daj kappit mënta baax, waaye lu baax it mu nekkoon fépp dadul doy. Foofu la olof yi di waxee. Kon nañu xam ne am na loo xamante ne ku sañu la bañ sañ a nangu, waaye Bella ku war a defar taxawaayam la. Lii ba mu ciy dugg dafa yaakaaroon ne daf ciy am ndam, parce que ñu ci bëri dañuy ragal dem defi test, surtout ñi xaw a am tur. Kali boo leen waxee rek dañuy daw di génn, ndax di nga yaayam wax na ko, kii di leen jox rendez-vous ñu di annuler, di leen jox rendez-vous di annuler, di leen jox rendez-vous di annuler. Parce que tey jii ñu ci bëri ñi am tur dañuy ragal a dem defi test bi, nga ñëw sonal leen. Tey ku mel ni Bella mii, su fekkonte ne ba ñuy bëgg ñu def test bi ci suuf lañ ko defoon, Habib jur doom ji jaral na ko, wala fitam may na ko, wala bëgg Habib jur doomam jaral na ko mu dem ba kër Habib fa jabaram nekk ak lépp, cëppeel fa doom ja ne ko sa jëkkër ko jur. Su boobaa dana yàq lu bëree bëree bëri loo xamante ne dootul neex a defar. Kon lii moo tax ñi am tur di daw yenn yi di ko moytu. Ñoom xale yu jigéen yii nga xamante ne ci seen bopp lañ nekk, ñu ci bëri wala am na ci ñenn ñoo xam ne ci seen bopp la ñu nekk, dañuy dem à chaque fois di takkaloog ñi nga xamante ne dañoo am tur. Saytaane nag dafa bëri doole, góor ak jigéen moytu fa dafa jafe, parce que ñoom ni ñu nee ñett nii moom ak yaaya, man ma dégg leen ñuy wax ñu ne Habib moo jur doom ji. Kon am na ci leneen lu ñu nekkoon, am na ci leneen lu ñu bëggoon. Li am solo nag mooy nit ki ci boppam balaa muy gëm kenn dafa war a gëm boppam. Gis nga ndëngte yëfi ngone la, waaye soo demee ba Yàlla nattu la tey ji, yow yaa war a génne sa bopp ci situation bi nga nekk. Am na ñu naan ko demal nga liggéey, am na ñu naan ko demal nga defi lii, lu mu ca bëgg a def nag moo ko xam, waaye li gën ci moom, moom rek moo ko mën a def ci boppam. Li gën ci doomam, moom rek moo ko mën a def ci boppam. Soo jur ko, keneen jur ko, Demba jur ko, Paate jur ko, man fi mu ne bu doon maay Bella damay tourner passe boobu, jël sama doom jox ko sama sant, gérer sama doom, takk sama ndigg dem liggéeyi te génnee xale bii ci coow li, parce que moom def na li muy def ba pare, mais gàcce gi yëpp tey xale bi ngeen ko sotti, toroxal ngeen ko, utal ngeen ko bàyyi ju ko jurut, jàllax ngeen ko ku ko jurut, bëgg ngeen a ut ku ko jur, kooku Yàlla dogal na juru ko. Kon demal nga jublu ci sa bopp te nga may sa bopp jàmm, mayaale nit ñi jàmm. Jox nga nag say morom leçon, bàyyi leen ñoo am tur ñi ngeen di takk di leen def ñàppaa koto sa koto ñàpp foo jëm ma langal la ko, jox Demba jox Paate, ñëw may kii benn daanu rek ne ko yow la. Àddina dafa tëradi, jamono dafa avancé, technologie bi dafa avancé, ba waykat bi di way ndeke médecine avancé na. Tey jii ngeen di xam ne médecine avancé na. Am leen jom ngir Yàlla. Xale yu jigéen yi, ñun ñii leen mën a jur, dañuy écarter, tàllal suñuy ndigg di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba dagg. Man nag am na benn côté contrôle naa la, waaye keroog bi ma déggee sa yaay di wax, keroog laa ne sëb la la ko bënn nga ca biir, ndax am na ci yenn yoo xam ne soo ko yar yaralee sa kër, lu mu def na la neex. Kon nag nañu moytu di jay suñu doom yi ak di ànd ak ñoom ci lu dul dëgg. Man de Yàlla na ma ci Yàlla musal, Yàlla bu ma dal, Yàlla bu mu dal ku ma xam, waaye man sama doom du def lu mu def may yéeg ci live di ko prôné wala ma koy appuyer wala ma koy may doole naan wóor na ma ne diw moo jur doom ji. Kali, merci beaucoup, kontaan.
Insistel si maye benn daanu bi, insistel foofu.
Waaw, man Kali
ñëw si Kaliphone rek may ko benn rek daal di ne Kaliphone yow la fekk.
Xam nga Kali, man ak yow ñun ñoo yem. Waaw, xam nga ñun ñëpp Kali.
Xaw leen rey.
Waaw.
Après ñu Kali danga ma neex. Kali ñëw Nërmeelu rek ñu ne ale Kali, comme Kali am na situation mën na joxe dépense rek, Kali ñu takkal ko Kali xale bi.
danga ma neex. Waaw, xam nga Kali mi ngi noonu Kali.
Bàyyi leen benn daanu yi ngeen di maye, jàpp leen si.
Waaw.
Ngeen di maye.
Man ak yow, man ak yow.
Assumé, assumé benn ñaari moom arrêté leen ko.
Mi ngi noonu Kali, xam nga man ak yow ñoo yem, ay boy town lañu. Dafa am loo xam ne dañ koo xam.
Maîtrise ko, dañ ko yàgg di ko gis fii. Bari na fi xale yoo xam ne tey ñu ngi ci kër homme d'affaires yeeg ponkal yeeg kilifa yi ci yaa leen jur te juruñu leen. Bu démb doonoon ni tey duñ ko def, parce que xale yi dañuy dem riitam mbale ji ba ñooy raw gita kii clavier Fallou Benjamin bee ñëw fekk benn Kaliphone boo xamante ne innocent la, xamul lu dul jabaram, jàng na ba diplômé, reconnu par l'État, takk ay veeram di lire ay journalam, ndax xam yor na oto bu rafet, yor na bureau. Xale bu ñëw mel ni tàngal bant, mais fekk na dox ngaa doxo doxo dox. Waxuma nag Bella, yow damay wax ak say morom, parce que xam naa ne ko mën a tontu nga, ndax gis naa ne tontu nga fi ay nit, waaye damay wax pour say morom, parce que échec bii nga échec, da nga échec gaale sa morom. Boo ko réussiroon, da ngay réussiraal say morom. Kon bàyyi leen yooyu ngeen di def, di nax ñii nga xamante ne xamuñu dara. Su ma waxee du wax. Xam nga ne yow yaakaaroon nga ne doom ji, parce que kii naxante na ak yow, négocier na ak yow ba
Mais boo waxee xale yi di tamit, da nga wax ci sama classe gi di am jabar tamit, di bàyyi seen jabar yi di yóbbu xale yi ci appartement yi tamit, ba lii di leen siy fekk. Parce que tey boo gisee Bella tuddul Paate, tuddul Demba, di ñëw di tudd Habib, dafa fekk tamit Habib dafa bàyyi ay jéegam ca kër ga di dem ci appartement moo ba léegi. Na xale yi góor yi di yem seen jabar yi, yem leen ci seen jabar yi, yem leen ci seen jabar yi. Affaire yi yëpp benn la, benn guu la, benn yem leen seen jabar yi. Ah, waxal si loolu tamit.
Waa, xam nga Kali, kenn gën tam manqué ki nga xam ne bi laxas guro jotee, laxasoo sa guro jox ma, dangaa laxas jox ka la neex. Booy présenté moom ngay présenté, mu ne mooy sa jabar. Soo bëggee koo fowee, wa man ma yóbbu ma ca hôtel ba, wala nga om man ma yóbbu ma ca fa ñuy fowee. Loolu moo njëkk a nekk manqué ci xale bu jigéen. Gis nga góor li ko feeñal dafa yombut. Kali, gis nga tey jii Habib mii lu mu mënta def du feeñ. Yow munoo Kaliphone nga laxas sa guro jox say jeeg. Su tabaski jotee nga xotti leen, bu korite jotee nga xottil leen, sooy dem ci say bokk yóbbu leen, soo amee may leen, soo xamee waxal leen. Ku ne la dañoo ñaaw nga ba leen, bëggoo lu dul lu leen neex. Man nag doyee woo ma lu dul yóbbu ma hôtel. Xam nga lan la? La nga mënta def sa jabar nga may defal, la la sa jabar mënalut moom nga may imposer pour ma defal la ko, parce que man bëgguma dara, aw ma ful la, sama bopp amul ndox, yaruñu ma, aw ma éducation de base, te maa dàq say jabar. Gis nga dàq sa jabar yi ci xel la, ci bopp la. Man Kali tey du ma wax Habib dara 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 dara, parce que dañoo sonn ci sunu doomi jigéen ñi. Kali, da ngay jur mu màgg di tendeefal ni luxus bu repp, jàng jot mu war a jàng. Xale bii tey bu jàngoon heure bii, ah, xale bii tey bu toogoon fa mu war a toog, xale bii tey li mu dépensé ci lu bon loolu mu doon jëriñoo. Xale bii ku dégg keroog bi papaam waxee nga xam ne kii am na ñu ko yilif, mais est-ce que nangu nañu yilif ko? Léegi nag Habib takk na ay jabaramoo, am na foo xam ne du leen fa jaar, am na loo xam ne du leen ko defloo, am na loo xam ne bu leen ko bëgg a defloo duñ ko nangu. Waaye bu la ko defloo nga def ko, dalay jiital rek, fu mu la woo nga wuyu ko. Te yow yaa raw lido. Ku génn nga jàpp, bañoo kenn.
Jërëjëf.
Merci Kali.
Thank you. Règle leen yem seen jabar yi. Oulima TV xaw ma lan, ñëwal. Restez chez vous.
Waaw Kali, ñu ngi lay nuyu.
Bisimilah, ñu ngi lay
si live bi. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Mais li nga def am na solo trop te dafa am lu bari lu mu feeñal. Gis nga tey jii nii amaana sa live bi maanaam yéena ñu bari ba pare tey jii ubbi na maanaam buntu yu bari yi nga xam ne tey jii gars yi dañ ci war a jàngatee. Parce que da ngay xool benn affaire, peut-être Habib Yàlla may na ko mu am moyen yoo xam ne mën na def test pour seetal deram wala yooyu noonu. Mais tey jii imaginer mu doonoon kenn koo xam ne dañ ñëw rek sëf ko biir bi, amul moyen yu mu defee def test. Te des fois léegi da ngay gis comme sa famille kenn ñëw jiñ la rek ne yaa ko ëmbal, mais léegi automatiquement ñëpp dañuy tëb rek ne yow la. Te Sénégal dañu am benn mentalité boo xam ne chaque jour dañ siy juum, ñu ne jigéen bu ne yow la rek yow la. Te loolu man du ma si d'accord, parce que benn affaire am na tey jii xale yu jigéen ñi da si am ñoo xam ne dañoo yeewu. Tey jii bu ñu gisee ni yow mënal nga leen dara wala am nañ intérêt si yow, mën nañ dem biiree si àll bi ñëw gis ni yow borom daraja nga, wala sa pap diw mooy sa pap, kii mooy sa pap, ñu ñëw sëf la ëmb bi. Te Bella dafa man keroog sama sixième sens dafa daw, parce que de gis naa ni Jo dafa am faiblesse su booy bi. Bella ba mu ëmbee jiiñ na ko Jo benn instant, gis ni Jo am na faiblesse am bu amul fu mu wéeru, mën na ñëw wéeru si Jo, wala Jo mën na ko lijjantil ay yenn affaires yi. Mais gis na ni Habib tey jii nii mënal na ko dara. Habib tey jii nii bu fekkee nangu na biir bi, mooy doom jooj noonu amaana bu juddoo si famille bu baax lay juddoo, te tey jii nii dara du ko manqué, te famille boobu daf koy jël en charge. Te Jo dama lay wax benn affaire, dëgg la Habib jël na ay responsabilités am dem def test, mais lan moo la leer tamit yow à 100% ni yow doom ji yaa ko jur? Yow tamit da nga dem fii Habib jaar ba mu leer ko ni moom tey jii doom ji juru ko, yow tamit jaaral foofu nga dem nga def test Ba mu leer na ni yow yaa jur doom ji. Bu fekkee def nga test nag, mu leer ni yow yaa jur doom ji, jëlal sa doom nga koy toppatoo. Weer bu dee li nga am as néew nga jox ko yaay ji, nga jël say responsabilité xale bi, parce que xale bi tey jii tëbul tëb rek ñëw si kaw àdduna. Yow nag en tant que góor, jëlal say responsabilité, nga dem sa def test. Bu dee doom ji yaa ko jur, nga jaar si fu mu war a jaar, mu am tur, xam nga, nga dugal ko école, di ko foyal jàngam, di ko dundal, parce que yow laale nga si. Kon nag bul doon ngaaka, bul doon cuune, parce que yow yaa ngi taxaw rek naan ay juruma ko, juruma ko, te bul déglu gaay si live bi naan la ay comme que ku jigéen ki newoon na du yow rek. Kon na nga dégager ses responsabilités, bul def loolu, parce que doom ji tey jii bu juddoo bëgg na gis papam, bëgg na gis yaayam, parce que te doom kenn xamul lu muy dooni ëllëg. Mun na dooni ëllëg milliardaire, mun na xëy dooni président, mun na doon borom daraja. Yow en tant que góor, bul déglu kenn, demal nga def test. Bu leeree ni sa doom la, nga jël ses responsabilités, dugal sa doom école, di ko dundal, di ko toppatoo. Loolu rek laa bëggoon participer, Kali. Merci beaucoup.
D'accord, merci. Zeyna Bamba ñëwul, après Chacha ñëw, après Bamba ñëw. Nu mu tuddati? Bella, xaaral ba ñii nii kii wagum ma jël la, parce que da ngay yëg di wàccaat, di yëg di wàcc. Xaaral ñii nekk di intervenir. Zeyna Bamba, bismillah, après naa la jël. Ok.
Kali, maa ngi lay
Gars yi, compte bu bees la, ku abonné gul, bu la neex nga abonné. Bu may live nga xam ne da nga koy yëg directement.
Man mii maa lay defal publicité bi. Man mii maa lay defal publicité bi. Ku abonné wul doo fekke kaay.
Déedéet, ku abonné wul moom, gars yi doo ko fekkee de.
Na ma na ma Yàlla baal.
Fii lay Beneen compte bi dama koy pause ba si kanam.
Waaw.
Fii laay live tous les soirs.
Dëgg la, dëgg la. Donc maa ngi lay nuyu Kali, di la ziar, di la baalu àq, di la wax na mën naa la yow ak sa communauté yëpp.
Baal nañ la, baal nañ la.
Aussi ma leen di baalu àq ci weeru koor gi, ndax wax moom dafa jafe, te amaana des fois nga wax lu vexé nit te bëggoo ko wala amoo intention bi. Bon, juste man du ma yàgg, damay def 5 minutes yoo xamante ni rek damay attirer waat attention ci lu baax. Kali, ñun ku mel ni man boog, exemple lay joxe. Man je ne parle pas ci sama teyu ba xen. Ku ne xam na ne sunu métier bi nga xam ne moom la ñu yor, c'est presque comme les juges, parce que tu écoutes tout le monde. Da ngay toog sa kër, ñu indi la benn dossier, et ce dossier là du la permettre liñ la indi rek nga def ko. Da ngay enquête, enquête, enquête ba am ci lu leer. Et puis dafay am loo xamante ne dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo am sens de l'écoute, parce que comme ni ko xel comme waxee woon, man bokk naa ci ñi nga xam ne début première live ba deuxième ba troisième ba tey ci live bi, dama fekke lépp loo xamante ne ñu ngi ko fi wax, et dama doon préférer sax di toog ci suuf di déglu attentivement avant may wax. Gis nga, premier jour bi femme bi waxee ne xale bu góor bi jël na ay responsabilités am, tudd na doomam, tuddee ko Anta, dem ba ci biir kenn déggatu ko, mu mel ne lu bañ. Bi ma njëkkee dugg rek, position bi colonel am moom laa amoon, mais on était très très mal compris. Mooy li ñu wax moom mooy bëggoon na lu tax, lan moo xew ci diggante bi, qu'est-ce qui s'est passé réellement ba xale bu góor bi dellu ginnaaw. C'est là où se trouve la question, et cette question là bu ñu ko répondre rek, on va trouver une solution à cette affaire. Et effectivement, xëy na rebondir nañ ci yeneen yoo xamante ni bu ñu répondre woon cette question directement, je pense que ni jaru woon sax ñu def deux trois live pour yegg si fii, parce que nit koo xamante ni, Kali, yow xam nga li xew ci dëkk bi fii, bari na ñoo xamante ni ñoo gën a ëpp tur Habib. Tey bu ñu kenn to wala bu ñu tooñee kenn wala kenn jiiñ leen ne dañoo tooñ doomu jàmbur, li ñuy njëkk a def mooy menacer la ba pare daw seen responsabilité. Comme moom benn man benn kii rek laa koy jox, benn mention rek laa koy jox ak benn félicitation rek laa koy jox, mooy tout au début, malgré turam bi mu am, accepté na jël ay responsabilités am. Ce qui s'est passé réellement ci diggante bi, xëy na kenn wax na ko ne ko femme bi day génn ak diw wala femme bi nekk na ak diw, est-ce que doo def test, est-ce que doo def test, ba mu indi benn doute ci boppam ba mu exiger def test ADN. Beneen erreur bi nga xam ne moom def na ko ku góor gi mooy lii daf ko yéex a def. Tout au début bi ñu koy wax def test, daf ko waxoon accepter. Su ko accepter, son nom n'allait pas être sali au moment bi ñu nekk nii, parce que quoi qu'on puisse dire, wax ji yegg na foo xamante ni waroon na fa bañ a yegg. Parce que tey boo duggee ci internet wala sur Google nga bind Habib, lii histoire bi lañ lay indil, te tey waroon na ko ci bañ a fekk, moom moo waroon jël responsabilité pour génn ci lii. Léegi pour dire rek et puis pour ma tënk, parce que problème bu amee toujours day am solution. Man personnellement, en tant que koo xamante ne je suis benn citoyen bu modèle, Wala bëgg a nekk citoyen bu modèle, du ma mës a def en doute li nga xam ne moom mooy le résultat d'un test ADN. Du ma mës a def en doute la crédibilité d'un médecin. Gis nga ci fin wu texte bi, xam nga lan lañ wax? Fin wu résultat bi ñu la jox moom la fille, bu fekkee ni résultat yi ñu ko jox doyul, na dem defaraat beneen test. Moom Bella am na droit mu dem, bu fekkee doyluwul médecin bi, mu dem demander beneen test ADN ci médecin bu ko doy. Loolu c'est son droit le plus absolu. Donc moom bu fekkee ne jàpp na ni quelque chose s'est passé wala dafa am lu xew ci biir, moom mën na dem def ko. Donc kon foofu du débat bi. Li nekk débat bi mooy la petite fille bi nga xam ne on doit coûte que coûte trouver une solution pour sa situation. Kali xale bi biñ koy indi fii, li tax ñëpp yërëm Bella mooy la situation de la petite Anta Babacar Ngom. Cette petite là qui doit avoir un papier le plus rapidement possible. Pour avoir un papier, il faut qu'on ñoo xam kuy papaam. Y a un nommé Zo bu fi duggoon wax ni mooy papaam. Ce Zo là aussi, il doit impérativement aller faire un test ADN. S'il fait un test ADN, bu fekkee ni moo jur xale bi, mu jël ay responsabilités am. Man d'accorduma sax xale bu ndaw bi ñu naan kii ko war a yor, kii ko war a dimbali. C'est vrai que man Zeyna mën naa en tant que jigéen ma jàppale Bella, jàppale xale bi, mais du suñu ay responsable, du suñu ay prérogative. Du moment où xale bi am na droit am papa, te droit boobu kenn waru ko koo xañ. Xale bi am na droit xam kan mooy papaam. Et si Jo jàpp na ni kii moom moo jur doomam, na dem def test ADN. Su defee test ADN, mu fekkee moo jur xale bi, mu jël toutes ses responsabilités, yor doomam, jox ko kayit, dundal ko ci nu mu waree. Bu bëggee takk Bella, mu takk ko. Su bëggul takk Bella, mu takk ko. Beneen chose bu may attirer attention, foofu laay tëjee, mooy keroog yaayam dafa wax kàddu yu ma décevoir. Kali ñaan ñi sekk wala li am, kenn mënu koo xam ba ciy waat. C'est vrai que ni papaam, boo déggee papaam fi bi mu fi duggee ak tantam, da ngay xam ne famille Bella ay famille ñu responsable lañ, ñu xam àdduna lañ, ñu xam fu ñu bokk, ñu xam lu ñu bëgg, xam seen bopp. Waaye yaayam keroog dafa juum ci communication, parce que tey ñi doon am doute, ku ci mel ni keneen ak keneen, di wax ni ñoom dañu jëg bëgg a jël doom ji jiñ ko Habib pour sa situation financière. Moom femme bi, mère bi, daf leen jox cette obligation, daf leen jox cette pensée là. Te amaana am na ñoo xamante ni mën nañ jàpp ne sax Bella ci xaleem wala ci juumteem moo def juumte yépp, wala moo def erreur, wala bëggam moo ko poussé lii. Mais waxi yaayam dafa dugalaat nit ñi seen bopp.
Léegi comme Bella mu ngi ci antenne bi, balaa ñuy jox ñeneen ñi parole, dama bëggoon ñu jox Bella.
D'accord, non, damay tënk. Comme ça ma wàcc, ma bàyyi ñeneen. Fi may tënkee rek, fi may tëjee foofu moom mooy la responsabilité des parents et la responsabilité des filles. Gis nga, nit su fekkee da nga am doom, doom ji teguwul ci yoon, teg ko ci yoon malgré si ça fait mal. Te loolu dama koy wax yaay yëpp, bu ñu ragal sunu doom yi. Man peut-être suba damay nekk yaay, keneen day nekk yaay. Bu ñu ragal sunu doom yi, di leen wax dëgg, quel que soit alpha. Foofu laay tëjee, may jéggalu nag bu baax a baax bu dee.
Moom bu yégee.
Def na taxawaayu jigéen dëgg, wane na ne tamit ku ko dénk jigéenu Sénégal yi mu jàppale leen kaw ak suuf. Ndax nag keroog soo laay ful woon ba mu jël ay responsabilités am, amaana tey lii leer yépp tey mën naa ne du leer ci suñuy nopp. Ba tax na ñu ngi koy remercier bu baax Anta. Léegi damay ñëw ci Bella. Bella, man dama laa bëgg a dénk ni la nit sëy na ba tey bëgg bant te amu ko. Kon yow su la ko sunu borom mayee, muy bu am baayoo bu amul baayoo, sangal ba mu set nga bootte téye. Man loolu laa am conseil bi ma lay jox, ndax tey kii nga bëgg muy Habib mii tey mu juróon xale bi, tey ñun ñëpp souhaité ko woon tey. Tey mën naa ne soo dégloo histoire baayam muy Babacar Ngom, fi mu jaar, xaaxaan yi mu dëgg ba agsi tey fi mu agsi, ba su ñuy wax naan kilifa la, kilifa la, kilifa la, loolu rek war na laa doy courage que ne yow à bas âge mën nga liggéey ba am lu ëpp lu Babacar Ngom moomu am ba tey ngay wax sa waxu Habib Ngom mi. Takkal sa ndigg bii nga liggéey ngir jëm Rasululaay, dama la ko ñaan, takkal sa ndigg nga liggéey te xam ne fii lu bon mën nañ ko fee defar. Tey nii sutura xale bi wuññeekoo nii, tey soo jëlee initiative tey ne sama doom ëllëg si biir ku ko bëgg a xas dina seet ca alal gam yor ba da koy neexal pour mën caa jot. Aha kay day am. Kon takkal sa ndigg nga liggéey, attrapé wu li nga xamante ni tey moom moo la échappé sa ginnaaw. Vraiment. Habib nag moom su ma ko baaloo ba pare, lenn li ma koy waxaat nii mooy def na ay défaut yu bari moom moomu. Défaut bu Bella def rek def na bu ko raw, ndax Bella sax célibataire la woon, amul jëkkër am far. Mais yow ci sa jëmmi bopp yor sa jeeg riij ko ci sa digg kër googu, tey appartement woo appartement nga teg fa sa tànk, résidence maamunoo nga dem fa. Yow su sa der setee ci test ADN bi it, sa der setut ci leneen. Gisuma say mbokk tey jii, waaye xam nga ne defal nañ la table ronde, donte juróo it, waaye war nañ laa toog yedd la te xam ne kilifa nga, nga def yëfi kilifa te bàyyi gone yi ngay tëjool. Nañ waxante dëgg. Vraiment c'est désolant. Merci beaucoup Kali.
D'accord, ku wax Bella it wax Habib. Il faut protéger les enfants. Il faut les faire comme votre sœur et votre nièce. Arrêtez de iri les enfants di leen amaler les appartements meublés rek di dóor. Ah, c'est pas comme ça. Ku bëgg dóor da ngay taqi. Bamba, ubbi sa micro. Ah.
Salaamaaleykum Kaliphone.
Ñëwal.
Nuyu naa la Kali ak téléspectateur u Dalifort TV yépp. Fi nga tëj yow, fi nga mujjee wax rek fa laay commencé. Ku wax Jean rek wax Paul. Fi mu ne kenn mënta wax rek ci Bella te waxoo si Habib. Macha Allah, test yi li ñu joxe mooy xale bi mujjul sant Ngom. Léegi nag turu Anta Babacar bi tamit jo, bu fekkente ni yow it Yàlla may na la moyen yi nga xamante ni mën nga dem defi sa test de paternité, bu fekkente ni positif na, ah, dama lay ñaan rek nga bàyyi turu Anta Babacar boobu. Turu Anta Babacar boobu xëy na dina giifal xolu xale bu jigéen bi. Ma chérie, ci àdduna bi rien n'est trop tard. Da ngay tontuwaate nag normal. Maa ngi gis yaa ngi yàq commentaire yi lu mel ni xeme, mais ma chérie, tey kii nga xamante ni moom nga bëggoon mu nekk sa baayu doom, nit yaa ngi gis kilifa bu yor lu dul jeex te lijjantiwul ay doomam, du leen jox ñu lekk, du leen jox ñu naan, du leen sang, du leen wodd. Comme nag situation bi demee na nii, te man sa yaay wax dëgg Yàlla ba mu waxee keroog damaa jooy ba wadd ci loolu, damaa jooy ba wadd ba sa yaay waatee. Moo Kaliphone, yaayu xale bu jigéen bi lan la la wax? Vocalu la mbaa mu woo la? Deful benn signe de vie. Ah waa kon mama nag wax dëgg Yàlla fa tubaarikàlla soo mënee.
Non, Bella mu ngi def demande def sànq bi may quatrième fois. Xëy na bu Bella defee demande, maire bi dina waxaale. Donc Bella defaatal demande.
Ah, man de bëgg naa bëgg naa maire bi wax te damaa bëgg maire bi su yéegee, maire bi su yéegee, suñu maman boobu dëkk Saint-Louis, bu mënee def demande tamit wala mu wooteeg ci Kaliphone, xam naa ñoom ñaar dinañ mën a échanger te dinañ mën a waxtaan.
dafay nekk
Ah man nag, ma chérie Bella, góorgóorlul rek, góorgóorlul, àdduna amul solo. Léegi comme juddu yeeg test yeeg waxtaan yeeg yépp ci penc mi la, faaw ñu apporter si ñun tamit suñu kàddu ak suñu gis-gis. Mi ngi noonu, rien n'est trop tard, mën nga rattraper wu, mën nga defaraat sa vie. Fii ku ci nekk noo mënti mel, passé boo mënti am rek, am na ku la bëgg.
Nit loo mënti mel, passé boo mënti am, am na ku la bëgg. Yéen ñiy wax ni xale bu góor bi na toog, na bàyyi iri fii, na bàyyi fu mu jot yóbbu ci résidence nangam ak sangam. Ah Habib, yow tamit bu dee am nañ cër ci yow rek, sédiment neex na, am na ginaar, am na xaalis. Bu dee am nañ cër ci yow, nga xaw a wàññi te xam ni mag nga, da ngay am ay njaboot, da ngay am ay doom yu góor, da ngay am ay doom yu jigéen. Ëllëg YouTube baa ngi fii, TikTok dañuy enregistré ba dagg. Sa téléphone mooy njëkk a enregistré, ñu ne doomu Habib mii kat moo fi defoon lii. Loolu way la boo xamante ne du fay. Kaliphone, maa ngi wàcc nag, maa ngi déglu maire bi ndax dina yéeg te maire bi su yéegee maman bi dëkk Saint-Louis nekk Genève na woote.
Jërëjëf. Donc Bella, sànq ba léegi sa réseau bay daw Boo defaatee demande jël. Merci sister, jërëjëf. Mayel, bu dee am na loo si bëgg a wax si cas bi, loo si xalaat. Donc bu leen neexee ngeen abonné ci compte Mayel boutique, day jaay ay dàll ak i saag ak yépp. Bu ngeen vérifier compte bi di ngeen ko gis, sama jarbaat la. Mayel, bu dee dafa bëgg a wax, ubbi sa micro bala yaa ngi nelaw.
Non, nelaw ma de, kaa bi kay dafa ma dépassé kële.
Critique na de.
Daa xaw a critique trop sax, te test ADN moom kenn mënu ko falsifier, parce que maa ngi gis ci commentaire am ñu naan dañ ko falsifier wala genre yooyu. Ba test ADN d'habitude ñoom bu ñu jëlee fii empreinte yi, dañ koy yóbbu ba États-Unis defee fa test, te balaa muy génn tamit docteur bi da koy xool ba pare ñu yónneewaat fii dossier yi. Donc je suis ni pour Bella ni pour ku góor ki, mais xam naa ne test ADN moom du ay caaxaan quoi. Peut-être bu doon fii lañ koy defee sax ñu mun ni am na falsifié wala affaire de doole la wala genre yooyu noonu. Pense que fee lañ koy defee bio 24 xaw ma Wala bëri na ay cabinet yu koy def.
Non. Foofu lañ koy defee, jam ñaajo lañ ko defee.
Voilà, test ADN moom dafa leer quoi, donc bu dee du moom rek du moom.
D'accord. Donc Mia, bu dee am na loo bëgg dolli, Rokhaya.
Oui, Kali.
Bismillah.
Oui, en fait, li ma bëggoon a yokk rek mooy comme li ñëpp wax, man je pense qu'on devrait respecter ce médecin bu signer document yi, nu respecter ko. Que je pense que lépp lu ñu waroon a wax mooy test am na, mais tey Bella aussi yoon may na ko mu def contre expertise, mais daa man médecin bi nan respecter liggéeyam, xam ne kii tey dafa def serment wam, toog fii di liggéey, am famille am leen. Je pense que ni nit wuru koo jaral tey muy def signature am bi fii ñëpp di ko, parce que document bi du yem ci Californie de, document bi dina wër fépp Sénégal bi yëpp, dinañ ko gis. Te ëllëg Bella mën na am, elle a l'opportunité de faire benn contre expertise. Su ko neexee sax mu dem saisir le tribunal, dem saisir le juge des affaires familiales, mu joxaat ko benn droit wam, woowaat peut-être organiser waat beneen test boo xamante ne dina amaat yeneen témoin, nu jël ko yóbbuwaat ko beneen laboratoire. Tey su ñëwee nu xoolaat test yi. Mais man ndax comme li ñuy wax rek, ku nekk moom sa loxo ndeyjoor sa bukkool, mais man je me dis que di buñ ko yóbbu woon feneen ak feneen it, li mu indi rek lay indi, parce que la science est exacte, ADN génétique du fen. Comme que tey wax nu yaay ak papa sax, cousin cousine sax, buñ defoon test tey xam ne ñi bokkee nan fii wala bokkee nan fee. Noir américain yi tey yi demoon ñoom tamit esclavage moo leen yóbbu woon États-Unis. Tey test su amee dan laa laan yow sa maam 10% Cameroun la, 10% Côte d'Ivoire la, 10% Sénégal la. Comme tey ak fi science tollu, damaa bëgg nit ñi ñu utiliser seen xel yi te xam ne nu respecté médecin bi, xam ne tey jii ëllëg bu signature am bi nekk fii, bu contre expertise amoon nu ne lu mu wax nii du dëgg, kooku métier am jaru ko ku jëpp ay 8 ans, 13 ans d'études, tey daraja nit wala turu présumé père bi, je pense pas que mu jaral ko médecin bi, du ko jaral dara, du ko jaral ci àdduna. Mais aussi ñoom anta famille bi tey li ñu waroon a def tamit mooy bi ñu demee di def test yi, comme que Jo Bella moo fi toog ne Jo yorut ay nelawam doyut, dañ ko waroon a may opportunité, may ko test bi, defaral ko test bi, comme ça nu rendre service xale bi tey mu xamoon kan moo doon baayam. Loolu lañ waroon def. Sinon comme que tey jaral na ko loolu, moom mu demaat fay test, moom Bella mu dem fayaat test tey, defaat test pour nu xam est-ce que tey Jo moo jur. Man daal loolu laay conseiller, comme ça xale bi au moins am ku ko reconnaître, mu xam papaam, te nu koy massawu tamit, di ko wax tamit mu dëgër, xam ne aussi cas bu ñëwee ba ci réseaux sociaux yi tamit, xëy na li nga ci bëggoon doo ko ci am, ku nekk dina joxe sa avis, sa xol dina metti, mais tey na defaraat toogaayam, xam ne jigéen la, sàmm doomam, arrêté wax ji. Leneen lu ko yoon may nag mu dem defi ji ko ci suuf, te xam ne réseaux sociaux moom lu fi xas ba ñëw rek jeex na, sa xol dina tàng, parce que ku nekk dina émettre avis, parce que yaay mel na nga jël da ngaa taxaw ci mbedd jël say haut-parleur rek Wax fa sa kaa ci mbedd bi, ñëpp ay joxe seen avis. Loolu rek laa amoon.
Ok, on avance. Tata Zeyna, vite fait, après ñu ñëw am lu ñu kii le temps bu dee Bella dina yeggaat, parce que ça fait quatrième fois muy yegg.
Wala nga woo ko WhatsApp, Kali.
Non, bu dina defaat demande, parce que moom mu bind WhatsApp léegi dama appel yi moo taxoon bu ko ñoree dina kii. Vite fait, Tata Zeyna, ñu ngi lay déglu.
Waa Kali, man de man maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Di wax ne man de affaire coow bi, wax dëgg Yàlla, fi mu ne man affaire bi dafa ma bett ni ngeen ko waxee moom. Vraiment lu ma bett la. Xalaatoon naa ne moom Bella li muy wax yëpp kon ci waa ji lay feeñ. Mais nag ay test nag nekkul loo xamante ne gi ADN bi lu ñuy mën a falsifier wala leneen. Man li ma mën a wax mooy def na test ci kooku jàllut, na jéem a xool ci ñeneen ñi ñi nga xamante ne moom tamit ji ñooñ na leen ko mu affaire bi daal di avancer moo gën. Man daal loolu la am li ma koy wax pour l'instant, parce que affaire yi doy na waar trop, doy na waar trop Kali, lépp la ñu mën a wax. Ok, merci Kali, tout à l'heure.
D'accord, jërëjëf, merci Tata Zeyna, merci. Léegi le temps bu dee Bella mu ngi ñëw. Ok, Bella ngi noonu, ñëw na, ñu déglu xalaatam. Compte bu bees la, ku abonné gul abonné, live bi fii lay xewee, Dalifort TV. Kaliphone bi moo nekk nii ma dugal, mais dinaa fi gëj a live parce que man maa bëgg compte bi am doole. Ku abonné gul abonné fii, danaa gëj a live ci Kaliphone TV bi, dara jotu ko nag. Kaliphone TV bi mu ngi dox, mais man maa bëgg am ñaari compte. Si Dalifort TV bi laay live fan yii yëpp, incha Allah rabbi. 8000 abonné laa amoon ci ngoon, mais laa maa ngi gis ñu ci 11 000 et quelque. Loolu mooy 3000 personnes abonné nañ ci benn une heure de temps. Donc jërë ngeen jëf ci abonné yi. Gis naa ni man rek ngeen di topp, parce que ku gis sànq 8000 la woon, laa maa ngi xool ñu ngi ci 11 400. 3000 et quelques personnes abonné nañu ci benn une heure de temps. Tarkala te bu ngeen continuer dina yokk. Bella, ñu ngi lay nuyu. Résultat yi génn na. Bella, sànq bind nga ma nga ni dalul sa xel. Noo gisee résultat yi bi boo nuyoo gaay ba pare, ak lan nga bëggoon wax Sénégalais yi?
Bon, en fait, j'aimerais juste dire que résultat yi doyuma, dalul sama xel. Et j'ai le droit ma wax loolu. Qu'importe nag lu Sénégalais yi mën a wax. Parce que pour les réponses négatives, man lijjantiwuma ko, parce que ñoom ñooñu di tontu réponse yu négatif yi, ku ci nekk yaa ngi denc loo xamante ni boo sañoon du génn. Wala buñ ko tegoon ci àdduna ku ne.
Bella dafay am appel, da nga def sa téléphone bi non déranger. Bella, Bella daa sampu de, Bella dafa sampu. Waaw Bella, da ngay def non déranger, yow la ñuy déglu.
D'accord, appel yi dem ci suuf moo tax. Bon, pour commentaire négatif yi kay moo tax may wax, ku ci nekk yaa ngi denc loo xam te ne boo sañoon kenn du la ko xamal. Man nag bëgguñu lijjanti ma sama problème moo tax ma contacter Kali. Yéen ñiy wax lu négatif, ma rappelé leen que Belle lijjantiwu leen, faalewu leen, parce que ku ci nekk yéen a ngi denc loo xam te ni boo leen sañoon kenn du leen ko xamal. Man mi fi indi sama problème ci Kali Fa non, déconné wu ma.
Bella, Bella, bul defante. Oui ma.
Kali.
Xaaral tuuti, xaaral tuuti. Waaw, oui ma.
Déconné wu ma, damay wax rek.
Waa déglu ma. Waa déglu ma, xaaral tuuti. Écoute-moi, écoute-moi. Yow tolloo fooy defante.
Non, defante wu ma, j'ai même pas le temps de defante.
Waa xaaral tuuti nag. Waa attends, tu m'écoutes.
Mais j'ai le droit ma wax li nekk si man.
Waaw, boo ma dégloo ba nga xam lan laa bëgg a wax, après di nga wax. Dam la ni ñu si bëri say grande sœur lañu, ñi say tante lañu, ñi say mag lañu.
Ok. Mais je parle pour les négatifs. Parce que ku ci nekk li ngay wax man moo koy déglu.
Waaw, am bu lay négatif fii Fii négatif yi, man mii damay jotee négatif.
Waaw.
Yow focusal si ñi la conseillé, nga gën a defaruwaat, gën a concentré waat sa bopp, gën a focus
Voilà, fi mu fi Bel fi mu teg tànkam que ne Habib la, foofu la ko teg, jugewu fa.
Ah Bel nag, Habib nee na machine yi nee na ñu
Waaw, Loolu ñoom la, loolu ñoom la, mais ñoom may loolu li la seen xel may, ñoom ñu def seen test ba indi ko mu négatif.
Bel.
Man tam fi ma war a jaaraat ba mën ko defaat ak ñi ko war a def, buñ ci jógee pour taxaw ci rek duñ ko dinañ ko defaat incha Allah. Bu fekkee ne am naa ci boobu droit.
Kon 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 ku dégg sa kàddu gi da ngay def recours.
Waay, incha Allah.
Mais Kali, pourcentage bi ñaata la, pourcentage bi? Xam nga test bu génn day am pourcentage, mën na nekk 99,9% wala 75 wala 20.
Test yi Yaakaar naa ni Mia moo ko liir, mi amul pourcentage.
Oui.
Problème.
0%, si 0% moo ci
0% la, dara takkewul, amul 1%, gisuñu papa bi sax.
Dañu la probabilité de paternité est indiquée comme 0%.
Waaw, zéro. Xam nga bu doon am nga 10%, 15%, 20 sax nga xaw a espérer, mais zéro, gisuñu ko, machine yi daal gisuñu ko.
Mais Bella, bul déglu benn commentaire bu négatif. Yow façon ñu fi dugg ñu lay soutenir ñoo ëpp quoi.
Foofu laa koy waxee, na focus ci boppam.
Ñi lay soutenir ñoo ëpp.
Am nga
Moi les commentaires négatifs, wax dëgg fa Yàlla, lijjantiwuma ko.
Non, dama ni Am nga droit def recours.
Bul jéem a sax tontu quoi.
Waaw, fii gis
Waaw, j'ai le droit, moo tax dinañ ko def incha Allah.
Waaw, am nga droit dem defi ji test fële clinique Pasteur, sa clinique bopp. Mais nag day fekk nga convoqué Habib mu ñëw wuy si la, te Habib nag dina la wuy si, parce que bii bañ la convoqué jam ñaaji, yow da nga wuyu. Boo aayee da ngay wal sa moome. Bés boo paree pour le sa recours, day fekk nag nga am les moyens. Waaw, kii Zo defal demande nga yëg, moo gën yow it nga bàyyi WhatsApp bi nga may bind fii. Defal demande, Zo.
Aliou, duñ ko convoqué test buñ koy def, xale bi la ak papam, mais Bella moom du loola da ciy bokk.
Ah, day bokk kay, ñoom ñett ñëpp la ñuy déluer seen affaire, ñoom ñett ñëpp la. Mais man xam nga wax ji mooy fan.
Je pensais
Tëjal sa micro kii Bella.
Oui.
Zo mu ngi nii di bind si WhatsApp bi. Zo dawul, arrièreul. Xale bi da nga ko bëggal extrait de naissance, bul lor xale bi. Xale bi bu ko lor. Xam naa ne Zo ngay nekk di bind si téléphone wala di ko woo. May ma sama jàmm, bul woo Zo. Yaa ngi dégg? Zo nee na bés bu ma defee test ngeen rus. Zo, kon ñun yow la ñuy xaar nag. Zo, yooyu it bu ñu naree cagnotte pour ñu cagnotal la test yi, xaw ma ñaata ngeen fay, ñu samp cagnotte pour Zo, Bella ak doom bi. Loolu moom ñun waa kër gi mën nañ ko gérer. Nit ku ne 2000 francs wala nit ku ne 3000, si 5000 personnes day mot 1 million. Waaw, loolu moom ñun bu ngeen paree moom ñun mën nañ ko moom. Zo, xam naa ni maak yow yem ab faqiir lañu, suñu doole jotul suñu ginnaaw, mais xam naa ni pour yóbbu la fële, nu mu tuddati, fële clinique Pasteur, loolu moom dinañ yomb ñun waa kër gi. Zo moom dafa samp. Zo dafa samp. Zo nee na bu test yi génnee di ngeen rus, dina wane ak affaire moom la, parce que xam nga man fan la Zo sampoo, pour dire vrai, parce que Bella même bu mu nekkee en état enceinte mu ngi woon kër Zo.
Loolu du dëgg, Kali, nga baal ma.
Ah, Zo ko wax de.
Jo waxul dëgg.
Zo moo ne même benn guddi yaa ngi ëmb, yaayam dafa génn ne leen yéen ñaar génn leen kër gi, waxu Zo.
Waa, anay mbokkam?
Hmm?
Anay mbokkam? Wala moom amul mbokk?
Non, am na mbokk, këram nga doon fanaan ton.
Waa, ana ay mbokkam? Loolu bu amee comme témoignage la, yaayam témoignage la, ana Loolu bu ko waxee, il ne dit pas la vérité.
Ay mbokkam Non, yaayam daf ko mere ndax yow.
C'est pas la vérité, loolu du dëgg. Te Kali, ngir Yàlla ma ñaan la ko nga bàyyi di ma wax waxu Jo.
Ah waaw, Bella nag dinaa wax waxu Zo nag.
ay Déedéet, bul ma wax waxu Jo.
Ah Bella, noo xamee Zo nii?
Non, nga baal ma rek, je n'ai rien dit de mal nag, mais bu ma wax waxu Jo.
Xanaa waxuñu la Zo cousin Aziz Ala Ndiaye la? Waxuñu la ko?
Non.
Zo cousin wu Aziz Ala Ndiaye la.
Ah, loolu affaire am la rek.
Déedéet, yow Zo moo la nëbb boppam parce que da doon xool ban genre nit ka. Mais man Aziz Ndiaye moo ma woo ne ma: "Kali, xanaa xamoo Zo c'est mon cousin."
Ah bon?
Waaw, ma ne ko lii tës la. Waaw, fu mu ne nii yow xoola nañu jàpp si Zo bi, parce que xam nga le problème, xoola, ku amul yaay namp maam, ku amul maam namp mbaam.
Ah, dëgg la. Waaw, bu dee bu yoree rek na dem def test, amul problème. Man moom
Non, non, le problème maa nekk Bella nag, attends ñu waxtaan, attends Bella.
Ah Kali, man bañu ma de, man nañ ma woo rek. Buñ ma woowee moom am naa fu laay
Non, xam nga le problème, xam nga le problème, xam nga le problème Bella, xaaral. Xam nga bu doy yow mosoo sekk rapport ak Zo, bu la neexee sax nga saaga Zo, mais sekk ngeen rapport. Sekk ngeen rapport. Bu ngeen sekkee rapport, xëy na daanu bi mu daanu loolu andi na doom, bul weddi. On sait jamais, parce que Habib daanu na, mais xëy na daanu Habib fekk na daanu Zo formé doom bi. Ah yow tamit bu mu la fontoon ak Bella ngay ree nii.
Ma wax waxu Jo, Kali.
Non, lu tax nga may bàyyi loo waxu Zo?
Non, bàyyiwu ba moom bu ma nee def test rek na dem defi test, moo gën ci moom.
Léegi Zo defal demande. Zo, bul ma bind WhatsApp. Zo defal demande, xaaral ma yëgal Zo. Zo defal demande Zo. Waaw, Zo nee na du faqiir. Waaw, kon doo faqiir kay, jaratu ñu ñuy man kay xam naa ni mbokk Aziz Ale Ndiaye nga. Waaw, yow doo faqiir. Bella daa yàqooroon faqiir nga, mu dem ba ko buub Habib paa la, màgget na.
Déedéet, buuxuma Habib dara de, buuxuma Habib dara de, fa ma jaar ak Habib, Habib xam na, man xam naa. Jo xeebuma ko ndax maa ngi moom ñoo yam.
Waaw, xam nga Zo.
Musuma taxaw ne dama xeeb Fi ma jaaroon ak moom nag jaar naa fa ak moom, mais musuma taxaw ne dama ko xeeb ndax
Zo yéen ñaar Non, doo ko mën a xeeb parce que le problème mooy dund ngeen mbëggeel.
Voilà.
Est-ce que yaa ngi dégg? Da ngeen dund amour. Zo ànd woon la këram, nga gënal Zo baayam, nga gënal Zo yaayam. Papa Zo wax na, Zo dëgër bopp. Yaay Zo wax, Zo dëgër bopp. Nijaay Zo wax, Zo dëgër bopp.
Xaritu Zo wax, Zo dëgër bopp. Zo nee na man gisuma ku dul Bella. Kon yow Zo dala bëgg. Déeta waaye ñu andi live bi si réseaux sociaux.
Man bëggantewuma ak moom.
Ah.
Man bëggantewuma ak Jo.
Waaw, mais bu ngeen bëggantewul te ngeen sekk doom, doom bi nag dafa soxla papa nag.
Ban doom lañu sekk?
Ah, audio bii nga ko jox ne ko Zo doom la ñu sekk.
Waaye Kali, doo ma bàyyi ay waxu audio.
Audio yi du yow.
Kali, yow da ngay yokk si bum bi karaw. Bu bëggee jur doom Na dem wuti ji doom wala mu dem defi test, nay def test, na dem def test rek moo gën.
Léegi audio yi yow la wala du yow? Léegi audio yi yow la wala du yow?
Kali, les affaires d'audio là, c'est déjà passé. J'en reviens pas vraiment.
Léegi Zo am na carte d'identité, xale bi dafa war a am extrait de naissance.
Waaw, mais du moom moo koy déclarer de, parce que juru ko.
Ah, mais si audio yi dama dégg nga ne Zo doom la nu sekk.
Jo jurul sama doom.
Ah.
Bu ci bëggee lu ko leer, na dem defi test.
Bella nag yow ko ko jara
Man de toute façon bu ma woowoon fajar sax mën naa oreelu ma ñëw fekk si ko.
Ah.
Moom na pare rek. Du dafa sampu.
Léegi xaaral ma jël sa doomu ndey Sa patron moom xëy na dina am lu mu la wax.
Na gën a sampu rek.
Xaaral ma jël Sasa. Sasa, loo wax ci Bella?
Man Bella, c'est que man daal ni muy waxee daal neexuma, wax dëgg fa Yàlla, Bella.
Ah Bella, dégg nga sa patron.
Bella, dafa mel ne déggoo fii li ma la wax nii léegi avant may wàcc. Arrêtel wax jii nii yépp ngi laay war a suuli yi nga takk sa ndigg nga liggéey te Yàlla rek tax. Parce que man soo gisee li tax may insister pour nga takk sa ndigg nga liggéey, man du ma nit kuy yéeg live wax pour fen devant tout le monde wàcc. Man loolu duma ko def. Keroog bi may inauguré magasin bi, avant ma koy inauguré, bi magasin bi paree, dama filmer lépp yónnee la pour wan la na magasin bi pare na. Dégguma benn yoon foo ne ma ah Chacha, léegi kat nan la ñuy def, ndax damay ñëw commencé wala déet. Dégguma ko benn yoon. Te tey séntu woon naa la pour nga laaj ma loolu, ma mën a xam ne kii kat ma bëgg a dimbali ku ko jar la. Dégguma la benn yoon, Bella. Te pourtant sa problème man jiiñ nañ ma ci dof ex sa xam nga loolu. Sama jëkkër woowee na ma ba France ne ma dema dinaa la utal psychiatre pour mu jéem a xool sa bopp bi. Xam nga lu tax, Kali? Damaa sëy 2016 ba sunu jonn Yàlla tey, Yàlla def awma bant, may def ay fausse couche rek. Bi ma amee bi ma 11e ëmb bi, xale bi juddu doon góor, ay 18 heures mu dellu. Léegi mois bi mu juddu, mois boobu la doomu Bella bi juddu. Léegi nag puisque ñi ngi naan xale bi waaw mi ngi am ay problème, problème mu couche, problème mu meew, man dama jël sama doom boobu teg ko ci doomu Bella bi. Moo tax gëmewuma Bella. Keroog li ma dégg ñu wax ci Bella yépp, su ma neexoon teggi sama tànk, waaye defuma ko. Looloo gën a yokk tax ma am yërmande ci Bella. Léegi man bi ma sama borom kër wooyee ne ma waaw, woo nañ ma nee ma démb da nga duggoon ci live fu Californie di fa jël ay responsabilité, nane ni nane ni nane ni, ma delloo si ko, expliquer ko ni cas bi demee na ko, sama doom ji rek laay seetee ci doomu Bella bi, moo tax ma bëgg ko dimbali te Yàlla rek tax. Mu ne ma noo yow foog ma tëll si quatre, yow sa bopp bi dem na. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay ne ma dëgg la, li la sa jëkkër wax dëgg la. Pourtant loolu dund naa ko Bella te yëgoo ko. Te pourtant bi ma la yónnee boutique bi, bi mu paree noonu ba ma filmé ba yónnee la, dégguma fi benn yoon boo ne ma ah Chacha kañ laay ñëw, dégguma ko. Te man dama lay séntu pour nga takk sa ndigg nga liggéey.
Xëy na xëy na Dafa nekkoon ci problème test bi, mais instant bi tamit Bella xëy na bañul liggéey, mais faw condition tamit, parce que doomam bi doomam xale la. Liir la ba am 6 mois, 7 mois. Est-ce que condition yi tamit mat na pour mu ñëw liggéey? Parce que yaayam mu ngi Ndar, dafa xawoon a feebar. Est-ce que mën na bàyyi ak xale bi yaayam te xale bi feragul, ainsi de suite? Est-ce que condition yi tamit mat na, Sasa?
Waaw, loolu yëpp Kali, loo gis rek waxtaan la. Xam nga tey su ma la yónnee loolu, bien vrai bi ma ko yónnee nee na ma ah macha Allah, Yàlla na sunu borom barkeel. Mais man tey maa ngi doon séntu mu ne ma ah Chacha, man de wax dëgg fa Yàlla actuellement maa ngi ci bébé bi, maa ngi def lii, maa ngi def lii, mais sama xel de mi ngi ci liggéey. Man dama bëgg juste, man duma mës a taxaw di xas Bella, juste dama bëgg rek mu takk ndiggam mu liggéey. Bella, bis boo ñemoon liggéey, barke Seydina Muhammad, ku taxaw sa kanam yow xoolal zéro lay nekk ci sa kanam. Xam naa ne toppee woo kenn alal, mais man dama bëgg juste que rek nga jël liggéey rek taf ko ci sa kanam. Man loolu laa bëgg. Soo ko mosee, billaahi wallaahi taalaahi, doo faale kenn kuy tox ci kaw suuf. Te sa doom ji lii mun Situation bi mu ne di dund nii, yow rek yaa ko ci mën a génn.
Waaw léegi Ok, dégg nañ la. Sasa xaaral, Sasa xaaral, parce que jamono ji jigéen ñu bari ñu ngi wut liggéey, amuñu liggéey. Xam nga boo toogee fii nga ne Bella ñëwal liggéey, moom it faw ñu waxtaane ko tey, mu xool nu mu ñëwee, ñu xool conditions yi, parce que man am na sama benn jigéen mu ngi fi France, keroog contacté na ma boole ko Bella, pare woon na pour Bella ñëw këram Sali, moom rek ay nekk si kër gi. Foog naa chaque fin du mois dina dem ba am cent et quelques mille.
Loolu yëpp ay proposition la woon. Bella, est-ce que actuellement pare nga pour liggéey wala da ngay xaar ba sa doom bi xaw a dëgër, oui ou non? Bella, ubbi sa micro.
Bañuma liggéey Kali, mais sama doom dëgëragul.
Ok.
Te waxtaanaguma ak sama yaay ba xam dina ko mën a téye ma dem liggéey ji wala déet.
Ok, li nga wax instant bi moom, pour dire vrai, doom bu tooy nga am, 6 mois la am, non?
Le 24 bii ñu génn nii la am 6 mois.
Ok, kon yow pour nga liggéey moom day teel, pour dire vrai, ak liggéey bu mu mënti doon.